Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu te di ñu seetaan ci biir réew ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jitam ci di Alkitaab, ngeen ko yem ajuma jot waxtu wi dellu si di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imam al muxaddam Sëriñ Alxaaji al imam Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Sëriñ Mbakke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaajëfal sunu mbokk Alassane Thioune ci xarala wi, Cheikhna Omar ci caméra yeeg yu ne demee. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alioune Ndiaye mi nga xam ne dama xamut dafa demoon conseil bu nu mu tuddati bu téppéeral, wala dafa démissionné woon, wala dafa retraité woon, ak si na sànq ñu ngi ko nuyu baax a baax. Xaw ma nag Xaaj Malick Maodo moom tam foo ko ngelaw li di tiim moom tamit, tabaarakallah, adduna si yëpp a ngi koy laajte te kenn mënu ko woo téléphone ba jot ko nag. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yow Oustaz.
Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngi nuyu teg way déglu yi.
Baarakallah, fay leen nuyoo, nuyuwaat la, yóbbantewaat la nuyu, nuyuwaat bi réew meeg waa bitim réew. Tabaarakallah, beral nuyu nag suma cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, ndokkeel ko ci koor gi, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk ci jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di la ndokkeelaat ci koor gi. Nun itam di fay nuyoo tey nuyu borom baat bu neex bi, neex baat, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taseet.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi di tëddee?
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj ñin say tontu, bu 10 heures jotee ñëw bi téléphone bàyyi mbokk ñun seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 heures demee ba tey fanweeri simili la ñu jéem a tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Su boobaa Xaaj Mbàkke, nga xam daa bëgg jokk ak ñun ci nekk ci biir réew mi.
Jërëjëf Oustaz, bu dee ñu ne ci biir réew mi day dañuy woote ci 88 628 98 98.
Ñu nekk bitim réew
ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Bu leen toxal si nekk déglu mbokk yi, il est 9h15. Bëgg lool ci nuyoo bi, fay leen nuyoo, jël nuyoo bi partagé ko ci àdduna si yëpp, ñëpp bokk ci, ñu ne leen asalaamaaleykum. Daal di jóg nag, tabarakallahu, ni ñu koy baaxu di defee, sol sunu dàll, dugg ci dëkk bi, dugg ci réew mi, dugg ci région yi, dugg ci département yi, ñëpp ku ci nekk fa nga nekk rek ñu ne la asalaamaaleykum, ne la déwénati. Déwénati jaaykatu ndaamaraas yi, ca la ñuy tàmbalee. Déwénati ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi di xëy jëm seen bureau te àggaguñu. Déwénati ñi àgg seen bureau ba installé ba noppi ba toog tàmbalee liggéey, liggéey ba nga xam ne moo leen di xaar ci bureau ba tey. Déwénati ñi nekk yoonu marché jëm ca marché ba, romb rajo boo xam ne bii ma nga jàpp Sud FM di déglu Alkitaab, yéen ñoo ñuy dem, déwénati. Déwénati Samba Tali. Samba Tali mooy ñi nga xam ne ñoo nekk tàmbalee Géejawaay di tali ba jëm ba ca Dakar, yéen ñooñu nekk ci tali bi, Samba Tali, déwénati. Déwénati yéen ñi nekk ci Njaga Njaay bi tey xëy. Déwénati yéen ñi nekk ci super bi, rawatina ñu nekk super Ale Seck. Déwénati super Ale Seck. Kalandoo yi, tabarakallahu, yéen tam déwénati. Taxi jaune noir yi nga xam ne ñu ngi ci tali bi ñoom tam, ñoom Aline Nguer, Aline Nguer nuyoo baa ngoog, jox ko taximan yëpp, taximan déwénati. Marchand ambulant yi, tabarakallahu, yéen ñëpp marchand ambulant déwénati. Suñ mbokk moomu Njaay nga xam ne wax sa xalaat ci lay ñëw te xalaat yi rafet lool, yow tam déwénati yaag ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant. Déwénati ñi nga xam ne nee nañu dañoo bëgg incha allah fan yi ñu seetal Dakar, dindi oto yu xënt yi ci mbedd yi, dindi pax yi, jekk-jekkal ko ba Dakar mel na meloon ba ma fii ñëw 1978. Déwénati yéen ñooñu bëgg a defar Dakar. Dakar sunu Dakar, déwénati. Xale yi nga xam ne ñu ngi ci parking yi, oto bu ñëw ñu gaare la, fomp la ba nga rafet, daal di ñëw laaj sa borom lu ñu joxe baax na, yéen xale yooyu déwénati. Jànq yi nga xam ne ñooy liggéey ci kër yi, yéen jànq yéen tam Déwénati. Ñi nga xam ne ay handicapé lañ, tabarakallahu, ñenn ña mën nañoo liggéey, ñenn ña mënuñoo liggéey. Ñi mënta liggéey di yalwaan, yéen ñooñu déwénati. Ñi mën a liggéey di liggéey itam, yéen ñooñu déwénati. Xam naa bu ñu tegee nuyoo bi ci loxol Alioune Fall rek daal, Alioune Fall dana mën a séddale ñëpp, ku ci nekk mu jox la say cër. Déwénati. Ne coow ba bitim réew nag, waa Europe, déwénati. Amérique, yéen ña fa nekk tey sénégalais, ndey borsa ñoom, déwénati. Japonais yi, nuyoo baag noonu ci loxo Pamor Diaw Japon. Pamor Diaw, déwénati. Ne coow ba Espagne, fekk fa gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fa nekk, yéen tam ahlu Espagne, déwénati. La France, Doro Sila, bonjour. Mbokk yi, jamono ji ñuy def nii, oustaz yaa ngi ci rajo ak télé, ñoom tam di def nii, ñu jaar ci ñoom ne leen yéen tam déwénati. Déwénati les imams. Déwénati Bilal avec S. 9 heures jot na ba teg 19 minutes, ñu del ci oustaz Alioune Mbaye nekk. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Déwénati.
Déwénati.
Ne oustaz Mbacke, asalaamaaleykum.
Tubarkalla oustaz.
Sëñ Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ne la déwénati.
Oustaz, fekkeel déwén.
Yàlla na ko weesu.
Amin.
Alhamdulillah. Tafaddala mashkurayni fa
Baarakala, baarakala, baarakala fiika wa fi maalik wa fi ahlika wa fi jiiraanika wa fi jaybika.
Wa fi jaybika wa xaasatan fi jaybika.
Macha Allah, macha Allah.
Hada yuhimmuni.
Wala ndeysaan, waaw, mu koy moom kenn musu koo gis.
Maa fil jaybi.
Am na solo de.
Al jaybu.
Am na solo de.
Jaybu.
Waaw, coow li ci dëkk bi yëpp loola de. Bu fekkoon ku xëy am dara, doo dégg dara.
Waaw. Ah, li ngeen doon làkk mooy fexe ba ku xëy am dara.
Waaw, boo demee Makkatal Mukarrama.
Waaw.
Loolu tax mu ne dégg ku xëy am dara.
Maa la wax loolu.
Dëgg la de.
Kenn du lijjanti kenn.
Mu ku xëy am dara.
Waaw, bu doon ku ne xëy rek am na looy mos.
Waaw, dëgg la de.
Dootoo faal li sa morom yor.
Waaw.
Yàllaay ndeysaan, waaye bu jël bi nekk benn côté day waar de.
Waaw.
Te coori ni kur. Oustaz, jërëjëf. Yow itam vraiment ñu ngi lay dox déwénati.
Ndeysaan.
Mais ni ngay waxee bonjour Doro ko c'est
Waaw, parce que xam nga France, bu fekkee da nga fa nekk, il faut nga rouler R yi.
Dëgg la, dëgg la.
Di wax bonjour.
Waaw.
Doro.
Europe, Doro, bonjour.
Nga xam da nga koy log noonu di ko kii.
Da ngay log R yi quoi.
R yi ca kaw Kon boo nee bonjour day tegtal ne kooku dëkku fa daal, kii wut.
di ko rouler, waaw. Waaw, boo nee bonjour ba R bi nga def Bonjour.
Waaw. Di ko nii.
Bonjour. Waaw, ok.
Dañuy xam ne yow
lay doon day riir.
Mu ngoog.
Mais moo tax ñii dul duñu mën wax rahmaan rahim.
Waaw, xam nga lettre latin wala lettre yi ñuy jàngee tubaab, dañoo sérieux wut. Lettre alxuraan ak arab ñoom ñoo sérieux.
Ok.
Moo tax boo njëkkee ca bee ba rouler R yi ba noppi.
Waaw.
Duuta mu ndox arrahmaani rahim.
De rax maa ne rax.
Très bien. Te boo ne xëx, daanaka ab xaaf lay doon. Te bu dee xaaf, fi nga amee 200, 100 nga fay am.
Allahu akbar.
Moo tax jox leen wird très dangereux.
Dëgg la de.
Ah.
Wallaay wax nga dëgg.
Ah.
Te léeg-léeg kat ñu déggu wérd rek daal di bëgg a jël.
Waaw.
Ne la yaa xafaaru, yow boo doon prononcé xafaaru noo ko def?
Xam nga ñoom bu ñu koy def naan yaa xëxaaru.
Yaa xëxaaru.
Maanaam xëxaaru.
Waaw.
Xa beeg xë bi duñ ko mën a def.
Waaw.
Boo leen yaa xafaaru nu ñu ne yaa xafaaru.
Yaa fa, waaw, yaa xafaaru ba pare yor sa kurus nag di xafaaru.
Waaw, très bien. Léegi boo ne xu muy 100.
Waaw.
Boo ne ru muy 200.
Waaw.
Léegi nag fi ngay soxlaa 100, boo fa defee 200, kale ba buntu ubbi bunt bi.
Ah, du ko mën ubbi.
Déedéet.
Non, c'est vrai.
Bu ko ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi.
Gisoo même booy xool imam Ghazali yi, ñoom Ghazali la ñuy wax.
Voilà.
Ghazali.
Mu ngoog.
Waaw, d'accord. Kon te caabi bu ëppee du ubbi.
Bu yéesee.
Bu yiisee du ubbi.
Mu jeex na tàkk.
Ndax ci baabul futuxaat yi, il faut ngay wax baat yi na mu tudd. Di yem ci lim ya ngir nga mën di kii.
Moo tax mag daan jóg dem ca kër Sëñ Mansour Sy alxalifa borom daara yi, daara ji, war faa am 10 at mbaa lu ko jege. Ci kaw nga jële fa benn dog.
Wallaay.
Parce que Lay wax nga dëgg.
Waaw.
Daanuñ ko yombale noonu ñoom.
Déedéet.
Ñëw tey jot ci lépp daal dem.
Du noonu.
Moo tax jaabi ubbeetul.
Sëriñ àddina na ker bi mu njëkkee gisee Cheikh El Hadj Malick Sy, ba nuyoo ba noppi, mu wax ko li ko tax a jóg, li mu ko jëkk wax mooy: "Ndax mokkal nga Alfaatiha?" Nee na keroog li jóge ci man.
Donc daa yéeme, oustaz.
Walaay.
Ah.
Ku jàng ba jeexal jàng.
Jeexal jàng.
Tarbiya aussi ñu lay laaj ndax mokkal nga Alfaatiha.
Lu yéeme la.
Waaw.
Baarakallah oustaz, yow tam ñu ngi lay ndokkal bu baax.
Jërëjëf.
Ci koor gi ñu jógee. Ñu leen masawu coono mbégte yi. Baarakallah, xam nga li gën a metti mooy def déplacement ay Saint-Louis, ay Kaolack.
Ndeysaan.
Neex na ci dégg gi nii, mais booy xool course bi, tracé bi.
Ndeysaan.
Te boole ko woor.
Te kër wee ka paan.
Ci kër we kay kaw noonu bu ci bokkee baaxul moom. Il faut nga tardé.
Waaw, ndeysaan.
Déedéet, pono bi dem yoonam.
Ah, moom
nga xam ne paan nga fi ay yoon. Léeg-léeg sax du maanaam nga àbbu oto yooyu.
Ñett yëpp am na.
Laay léeg.
Kër we paan, ab oto.
Ab oto.
Ndeysaan.
Benn bi dañuy génn Cees rek bu pënu ba na xuruj. Te nag yoruñu liñ koy.
Yow Kiri.
Ah, kiri.
Déedéet.
Lan la?
Clé.
Kele, waaw. Kele bi mooy kalaaru bi buñ ko wàccee wala dara.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Ah
Ñu taxaw nag ci digg tali ba.
Di upp rek.
Gars yi dañoo mujj taxaw àll.
Am ñu def.
Ndeysaan.
Di upp rek, ku romb rek.
Waaw, defe naa DSCOS lañ tudd xaw ma de.
DSCOS, waaw.
DSCOS, ndeysaan, waaw.
DSCOS mooy ñiy xool bâtiment yi ñi tabax.
Waaye daal waa faram ne ak kii de niiru na diw.
Ndeysaan.
Ñu taxaw.
Ndeysaan.
La xew, ñu wax la li yor daal, ñu yéene seen affaire kuruj kuruj kuruj, mu jeex, ñu ne ñu acci dem leen.
Ndeysaan.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, lay ndeysaan.
Waaw, loolu tam baax na trop, ndimbal baax na.
Waaw, mu koy tabarkàlla.
Waaye nag
Defe naa boobu lañ jëmoon dëkk bi ñuy wax Pire.
Pire, waaw.
Ndeysaan, Pire.
Waaw, mu ngoog.
Ndeysaan.
Ca Ndoy Baan.
Mission du yomb. Ana Ndoye?
Déedéet, du yomb, du yomb.
Ana monsieur le maire, nu mu def?
Ñu ngi koy nuyu.
Moo ko fa de toog ci conférence bi, lu ma wax rek mu ne loolu de moom waxaat ko lu moom.
Daa bari affaire.
Ndoye.
Daa bari affaire. Waa Pire kay am nañ maire bu bari affaire waay.
Waaw,
Waaw, maire bu luqu njuur.
Waaw, waaye daf ne ma nag moom deuxième mandat moom du ko def.
Amu ni.
Ah.
Du def.
Dëkk ba nañ ko deuxième mandat, mu ne deuxième mandat non.
Maanaam benn bi doy na. Waaye ma ngay liggéey de moom.
Ah, tubaarkàlla.
Ay liggéey nag moom. Xam nga daa mel ne bëgg ab dëkk door a laajub dëkk moom daa am solo.
Am na solo lool.
Bëgg ci bëggub dëkk, dëkk ca dëkk ba, bëgg ko lool. Door koo laaj.
Am na solo lool.
Day tax loo am indi ko ca dëkk ba.
Xam nga dama ne leen parce que thème bi moo doonoon ki jiite dëkk, lan moo ko war ca dëkk ba, ñun jiite lu leen war ci ki leen jiite.
Dëgg la, dëgg la.
Te mu am solo.
Am na solo de.
Waaw, bi ma tollee ci kaw, bu budget amee, nan la ñuy def ba jëli ba am ko? Nan la ñuy def ba am budget boobu? Nun ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi, nu ñuy def ba jàpp ci budget boobu?
Wallaahi, wallaahi.
Ma ne ko noonu nag, nun def noonu. Bu budget amee, moo xam xaalis am na, moo xam xaalis amut, koo song ne ko sa oto bi fi mu gaare war nga cee joxe 1500, mu ne du ma ko joxe tey du ëllëg.
Dëgg la de.
Sa mbaar mi war nga ci joxe nangam, du ma ko joxe tey du ëllëg. Du dëgg. Te nag su amee ngénte ñëw joxal fa enveloppe.
Waaw.
Bu amee céet ñëw joxal fa enveloppe.
Waaw.
Bu amee ziar ñëw joxal fa enveloppe. Léegi enveloppe yooyu amul benn enveloppe boo ci sañu joxe ay 20 000 ak 50 000.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu ne ma foofu moom bu fi jóg.
Mais taxaw fa.
Waaw, booba yaa ngi koy wax lu am solo.
Waaw, booba wokkal nga ko fa xasan.
Waaw, parce que Waaw.
Te am na solo.
Parce que loolu gaa yi waxoon Sul Xarnayni, loolu moo war a am sëñ Mbàkke. Ah.
En tout cas sax ci thèmes yi ngay développé yëpp dafa am solo ba nga xam ne.
Alhamdulilah.
Tey sax damay sërxalu fa Mbàkke. Nga ñëwal ma ci synthèse imaam yi ci xutba yi korité yi.
Ndeysaan.
Déglu nga leen, naka nga ko jàngate, tàmbale ci grande mosquée bu Dakar ak yeneen kilifa diine yi.
Waaw, jërëjëf. Grande mosquée ak mboolem ñi nga xam ne déglu nañ leen, moo di ñi ngi ci actualité. Yombul nag, neexul. Ndax imaam li mu xalaat loolu lay wax. Critique imaam it, Omar ibn Xattaab nee na ku ko nanguwut yow yaa baaxut. Yéen ñi dul critique, yéen ci penc mi bu ngeen dul critique yéen a baaxut.
Allahu akbar.
Waaw.
Dafa ne ca jàkka ja di xutba, am ku wax dara ca biir jàkka ja. Waaw. Garde corps yeeg gendarme yeeg yooyu.
Ndeysaan.
Ñëpp bëgg a jóg.
Ñëpp tëgër bi jóg, bëgg a tëgër bi jóg waaj mu ne leen daawuhu.
Bàyyi leen ko.
Waaw, ngoog.
Waaw.
Daawuhu, bàyyi leen ko. Bàyyi leen ko. Daan ne leen laa xayra fiikum isa lam taquluha.
Wallaay ndeysaan.
Wala xayra fiina isa lam nasmaaha.
Tey.
Ah imaam, loolu dimension la de.
Dimension la.
Dimension la de.
Loolu mooy lan?
Daf ne leen su fekkee lii waa ji wax du ngeen ko wax. Du nii. Ngeen baaxu leen.
War ngeen a am sañ-sañ ak xalaat ak honnêteté bu toll ne bu ngeen gisee lu jaaduwut ngeen ne jaaduwut.
Waaw. Su fekkee nag ñun ñii ñooy njiit yi ñoo ko dul dégg. Nun noo baaxut.
Waaw, bu dee ku ci dégg mer déclaré guerre baaxul.
Am na solo trop.
Ah.
Mais nag suñu société, oustaz, dafa xaw mel ni mi côté boobu tam miinuñu di critiquer kilifa.
Waaw, déedéet, xam nga objectivité day am ci critique. Dafa am ko xam ne kii li mu yàq ni kii critique wut. Léeg-léeg dana du am aaru critique.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Moom tooñ lay am.
Am na.
Waaw.
Wallaahi.
Tey su fekkoon jenn waay dafa wax ne 2 plus 2 égale 3, boo ne ko waxoo dëgg, critique woo ko, da nga koo tooñ.
Waaw, dëgg dëgg.
Kon waxoo dëgg doo kuy critiquer du waxee noonu.
Wax la wax dëgg la.
Très bien Mbacke, kuy critique du waxee noonu. Du wax da waxoo dëgg, du wax da ngay fen, du wax da ngaa far, déedéet.
Du wax dañ laa jox dara.
Du wax dañ laa jox dara.
Wala da ngaa bëgg ñu jox la.
2 plus 2 égale 4, kii def ne 2 plus 2 égale 3, da nga naan ko gisewuma ko noonu. Man li ma jàngoon mooy 2 plus 2 égale 4. Moom tam mu gis la, ah, wax nga dëgg, kon man maa juum.
Jeex na.
Waaye ko ne waxoo dëgg, waxoo dëgg rek lay wax balaa dara xew.
Dëgg la.
Moo tax critique, sëñ Oustaz Alioune, dafa am lu ñu tuddee ci al adabul arabi naqd.
Naam.
Naqd. Sunu mbokku magum, sunu magum, sunu mbokkum daara, Oustaz Cheikh Diane Bitey, léeg-léeg mu ñëw ci ak naqdu taarix yi ci démb. Diw bindoon na nangam wala dundoon na nangam, diw waxee na ko nii, diw waxee na ko nii. Mais moom ni mu koy defee, dafay am mawdu yi lay am. Nga xam ne li mu wax nii, da nga xam ne saagawul kee, xasul kii. Dafa indi ñaari wax yi. Léegi nag kii tànn.
Waaw, yaay tànn te nag boo la ko tegalee ba mu leer rek, sam xel daal di tànn.
Yaxtaar, yaxtaar.
Wallaay ndeysaan.
Man shaa fal yu'min.
Jeex na. Cheikh Diagne bi tey ku éloquent la. Yal na Yàlla taxawu ko te njàngale.
Amiin. Donc yooyu dafa am solo ci penc mi. Moo tax bu imaam waxee wala njiit wax wala ku mën a wax rek, li nga xam ne moom ngay wax ci waxam ji, mën ngaa wax ba ñëpp xam ne lii ngay wax te doo ko offensé, doo ko yuuxu, doo ko gëdd. Lu dégg la. Su ko defee yow comme masal am masala la, waxal ci masala mi.
Jeex na. Mais oustaz, est-ce que itam ñiy critiquer war nañoo critiquer? Parce que oustaz Alioune Sall, su ma la dee critiquer, day fekk ma toll yow dimension, am notion ci li ma lay critiquer, wala ma am ci xam-xam, wala tey ma am sama plateau télévision, war la woo, nga war a waxtaan ci wàllu séentum weer, ma woo benn politicien mu ñëw, woo benn économiste mu ñëw, est-ce que plateau boobu xam-xam war na mën génn?
Yaakaaruma ko.
Parce que loolu tam dafay am dañuy Li ne mukkee mukkee moo war a ànd.
Yaakaaruma ko. Loolu lépp ci xeetu naqd, ci xeetu critique la bokk. Nit ki bi nga naan ko li nga wax du noonu, day fekk nga xam ne du noonu. Nit ki bi nga naan ko li nga wax du noonu, day fekk nga xam ne li mu wax du noonu.
Voilà, nga xam ca dara.
Waaw, su ko defee boo dindee la mu wax, da nga fay teg leneen. Waa ji nag jëmm ji du la concerné, parce que loolu tam lu am solo la. Mooy ki juum ci masala, ah, lu sa yoon ci moom?
Ci jëmmam moom.
Waaw.
Ñu xool ci masala.
Yow masala mi ci nga am problème.
Très bien.
Te loolu léeg-léeg du am.
Oui.
Danañ fa nekk bàyyi fa masala mi naan la ak li ngay ñaaw, sa mbaxana mu dëng mi, sa bopp bu rëy bi. Léegi
Bopp rëy bi moom lu yoon ci masala mi, loolu problème bi.
Nit ki ak masala mi, luy seen problème?
Dëgg la, dëgg la.
Lu am solo la.
Wallaahi.
Mooy bi waa ji di critiquer wala muy naq wala muy def nangam, li ko yitteel du nit ki. Déedéet, li ko yitteel mooy masala mi. Masala mi su jaree jubanti, yow jubantil teg.
Très bien.
Waa penc bi xam. Waaye waxu dëgg. Waaw, nangam nangam, déedéet, du nit ki.
Te sëñ Mbacke, xam nga tam bu fekkee ne lu toll ni imam ratib bala ni muy sonn ci xutbaam ak na muy waajale ak yëpp, tamit war na am bureau boo xamante ni muy ay imam yoo ñoo lay wër, parce que lu toll ni tam xutba juma wala xutba korité wala xutba tabaski, bala muy génn war nañ ko liir, xool ba xam lii lii la wala lii lii la, ndax tam am na ko ne waxam day dem, ñëpp a koy bàyyi xel. Mi mel ni président de la République bi def discours à la nation, kooku bu pare ñëpp a koy commentaire.
Donc moo tax loolu lu ñu war a càmbar la 2 semaines avant bis bi.
Ñaare boo demee ci jumaa yi, jàkk yi sax, léeg-léeg dafa am commission scientifique wala commission culture boo xam ne bii dañuy togg ab xutba jox imaam. Léeg-léeg mu am. Léeg-léeg bu toggut xutba jox imaam it, léeg-léeg imaam togg xutbaam Jox leen wala mu laaj lu ci am.
jox leen.
Loolu lépp mën na di am. Mën na di am it léeg-léeg du ko jar. Imaam ñëw exposé xutbaam, wax thème bi ko tax a jóg, wax yi mu war a wax, daal di génn ca. Waaw, loolu tam am na solo. Su ko defee nun ñiy déglu imaam nag, nooy def bu nu waxatee, nu daal di nangu li ci nekk ci wax ji, lan laa ci moom, lan laa ci moom. Su fekkee dafa wax loo xam ne lii maa nga ca loola, dama naan ah, yàlla na ma yàlla jéggal. Bu fekkee la mu wax nekkuma ca, ma ne yàlla na ko yàlla jéggal. Mi jax nag.
Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy. Waaye lu ko may rek yëf yi xaw naa
xaw a gëll goos.
Kon daal oustaz, ubbeeku léegi ci wàllu internet bi ñoom seen yooyu. Ubbeeku goo xam ne gi la yàlla xam doy na.
Day yaa trop suñu mbàkk.
Bu xasee tàmbali, ku ci na mën na caa dugg te dugg ca du jot, wala mu dugg ca te yor ci bagage.
Dëgg la, moom kay am na solo lool. Xam nga foofu oustaz, jafe-jafe yu baree baree bare dañ ko ciy seetlu. Ndax réew mi moom daanaka ñëpp la ñuy weddi, ñëpp la ñuy critiquer. Waaye dafa amoon ñoo xamante ne waroon nañoo am tuuti nit ñi yëkkati leen tuuti, lu mel ne imaam. Xëy na lu mel ne maanaam kilifa rek, baat bi buñ ko xasee tudde noonu, rawatina ci wàllu diine, nga xam ne day am yu dox ci digganteem ak nit ñi ci yu baree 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 bari. Rawatina li nga wax léegi, man dama doon jàpp ne léeg-léeg bu fekkonte ne masala diine la ci la ñuy attaqué imam, maanaam Oustaz Alioune Mbaye moo xutba def benn mbir moo xam ne dafa am ci masala diine moom wax mu wérut. Man tey su ma ñëwoon di ko corriger, damaa war a wax ah, imaam kat li mu wax, même bu fekkee am na borom xam-xam yu ko wax, am na ñu wax lii, am ñu wax lii, am ñu wax lii, te lii moo gën a wér. Waaye bu dee ci wàllu actualité politique, nga xam ne moom ñun ñëpp dëppoo wuñ ci, maanaam lu fi xew rek, bu ñëwee manifestation la, day am ñu gis ne daa jaadu, am ñu gis ne jaaduwut. Bu imaam bokkee ci ñi gis ne lii jaaduwut, mu waxee ko ne lii jaaduwut, weesu fa wax ji dem ba ci jëmmam. Dégg naa koy wax démb ne imaam bi ab footballeur la woon, ab sóor la woon. May wax samam xel, waa léegi doonu footballeur moom lu mu joteeg masala imaam bi? Waa imaam bi, maanaam président moo toog ci kanamam, moo tax bi muy xutba daa nangam. Loolu lan la joteeg loolu? C'est problème bi mooy li muy wax, li imaam wax, aw gisinam la. Li nga doon wax léegi, xam nga Sëñ Tuubaa day wax ci nax ju ne bul wax kenn ne ko waxoo dëgg, bul wax kenn ne ko sax da ngaa juum, waaye da nga koy wax ne ko gisewu ma ko noonu, wala gise naa ko neneen, wala nangam. Tey ñun ñëpp buñ doon wax ne imaam ni mu ko gisee, man kat gisewu ma ko noonu, waaye gise naa ko nii, gise naa ko nii, gise naa ko nii, duñ am problème yi ñu am bay attaqué imaam yi. Ba bu ëllëgee bu imaam bi taxawoon di jàngale foofu faratay julli, dañ naan ne imaam wax ci actualité, te bu waxee ci actualité, bu ñu xëyee dal ci kawam, te mënta wax lu satisfaire ñëpp. Loolu aussi problème la.
Waaw, problème bu rëy lañ am.
Yaa problème bi.
Waaw.
Problème bu rëy lañ am. Dañ naan noppil, waxal. Dañ laa noppil ne la waxal. Noppil gi mooy doo fi waxe ndax bokko ci. Waxal gi mooy da nga wax ndax soo waxut du baax. Léegi nag kooku nan ngay def? Te it Saas Mbàkke dafa am ñaari yëf yu am. Alayhi salaatu salaam daf ne woon sahaaba ya: as-sam'u wa taa walaw ta'ammara alaykum abdun habashi. Kiñ teg ci seen kanam, su ngeen ko songee, man mii ngeen song, ndax moo dox sama diggante yéen, moom ma fa wutu. Loolu lay benn. Bu ñaareel ba, diw nangam la doon def démb. Kon ku caaga ci Omar génn ko ci diini ji.
Allahu akbar. Wow, ku ci àgg ci Seydina Omar dootoo ko nangulati mu nekk kilifa jullit ñëpp.
Waaw, te moo doon troisième diini ji.
Xalifa lay wax nga dëgg.
Ba'da rasul mooy al xalifatu, al xalifa athani. Te démbam rusuñu koo nettali.
Déedéet, déedéet, moom ci boppam sax da koy nettali.
Moom ci boppam sax da koy nettali.
Wallaay, wallaay.
Lii day xew ma jooy, lii day xew ma ree. Donc nit diw démb nangam la woon.
Waaw.
Al islaamu yajubu ma xabla.
Loolu sax da dul wax sax.
Waaw, ala kulli xaal métti na.
Métti na kay.
Waaye nag munta ñàkk nag.
waaw, te itam Aspect bi ci nekkoon ci jaamu yàlla ak war a jariñoo daf ñu koy suulal. Man souvent xutba yi daf may neex lool ba dama koy bëgg di dégluwaat. Léeg-léeg ma gis imaam boo xam ne li muy xutba nii d'accorduma ci ak moom, waaye mën naa man tam bu ma xutba woon it du d'accord ak man. Comme àdduna nag wax lu d'accord ak ñëpp amut. Da ngay dañuy nangulante, maanaam gisiin yi fi mu yem. Am koo xam ne fii law gisiinam yem. Angle bi yow, maanaam wet gi nga ko duggee, moom wet gee la ko duggee. Buñ ko nangulantee noonu, defe naa jàmm day daal di am
Jàmm rek day am.
Alhamdulillah. Tabarkalla. Jàmm, waaw.
Waaw.
Dama mos a dégg Oustaz wax benn wax boo xam ne si boobu sax ñu ngi ci ginnaaw micro yi, boobu ñëwaguñu, ñuy wax ci affaire yi jëm ci politique yi demoon boo naan option. Loolu option la, baat boobu ci yow laa ko déggee.
Ndeysaan.
Xam nga tey président war woon def lii, lii war a def. Option la. Boo fa nekkoon fa mu toog, yow nii ngeen jàpp ne moom nga waroon def, nangul ko ko rek.
Ñu dem.
Imam bi nii la, nangul ko ko rek. Man suma xutba jumaa ñun ci loolu rek laa wax, jarul critiquer. Même weer wi feeñ na, ñii war a démb ak ñii war a tey, jarul critiquer.
Déedéet.
Parce que yow doo fay, man duma fay. Kii ñuy sant di ñu fay moom mi ngi ci kaw. Te lu la fi naqar ba nga bëgg koo faj, xam na ko, gis na ko. Jarul xeex.
Ca dëgg-dëgg. Yàlla nangul ñëpp.
Yéen yàlla nangul ñëpp rek.
Amiin, amiin.
Ku ne nga nangul ko.
Amiin.
Du dëgg. Nangul murit bi, nangul laayeen bi, nangul tijaan bi, nangul ibaadu bi, nangul salafiste bi, nangul wahabiste yi. Ku ne nangul ko rek. Ku ne nangul ko ci la mu nekk. Bu defee jàmm na ñooy, mooy li ngeen di wax nii ci apaisement bi. Foofu sax lay daanu, oustaz. Fi réew mi toll ni tey, président talal na loxo ci wàllu waxtaan ak dialogue. Te réew mi soxla na apaisement, soxla na jàmm. Lan nga ci dolli?
Waaw, woote waxtaan day dafa yomb, dafa jafe. Woote waxtaan. Kii woote dafa am nu ñu bëgg ne nun la war a mel moom.
Nu ñu bëgg ni noonu la war a mel.
Waaw. Ki ñu woo am moom tam nu war a wuysee. Boo ñëwit doo wax ne nangam ngay bàyyi ma door a ñëw.
Maanaam doo indi condition.
Alxuraan dafa wax lu am solo, sëñ Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Wa in janaxu lis salmi fajnah laha.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam
bu la kenn woo ci jàmm wala waxtaan nga ne ko ñëwuma. Fajnah laha, demal wuy ji. Wa tawakkal nag.
Wa tawakkal ala Allah.
Waaw. Booy wuy ji, bàyyi ma xel man sa borom. Ndax dénkaane wuma la. Dama laa yoral sama bopp.
Wallahi, wa in yuridu an yaqdahuka.
Jeex na.
Fa inna hasbuka Allah.
Bi ngay dem nga ne xam naa daf ñuy woo rek pour lor ñoom, suñu borom ne loolu moom du sa affaire. Sama affaire la, man mi la moom, moom ko. Wa in yuridu an yaxda'uka fa inna hasbuka Allah. Naa la doy.
Waaw, naa la su wérul ci man rek ma doy.
Kon su boobaa kii woote, demal wuy ji ko, parce que wuy ji gi du da ngay dem ci moom bokk ak moom la mu xalaat. Te suñ bokk, bu ngeen bokkee wax, xeet wi xam nañ.
Mais oustaz, aay ji nu muy def ak ndëgg sërëxi politique nag?
Waaw, ba tey Ndëgg sërëx ko tax suñu borom wa in yuridu an yaxda'uka.
politique daa doy waar de.
Buñ la bëggee laal ndëgg sërëx, fa inna hasbuka Allah, doy na, bàyyi ma, bàyyi ma ak moom.
Waaye yow wuy jël.
Jeex na.
Ku ñu woo demal wuy ji.
Sëñ Mbàkke, bu fekkee kii woote dafa bëgg ñuy sànninte ay xeer, mu taxaw ci xeer ba woola, suñu borom nee na wuy jil. Sa xaañ-xaañ boobu moo ma gënal sa ñàkk wuy ji. Waaw, wuy jil rek.
Affaire bu garaaw la nag.
Di munu fee weesu.
Affaire di ngëm-ngëm la aussi.
Munu fee weesu.
Parce que it boo soo wootee di wat taxas jëmal sa wet di wax loo xam ne yow la arrangé, arrangé wu ma ba pare ñu ne wuy ji rek ak lu mën a xew wuy ji.
Su boobaa xam nga réew mi dafa am ñu ko dëkkee. Ñooñ ñi ngi déglu. Bu ngeen toogoon nga wax mu wax.
Waaw.
Daañ xam wax ji jaadu.
Dëgg la oustaz.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Arbitre day daal di yomb de.
Léegi nag su boobaa loolu suñu borom dafa gis ne kon dem gi la. Sëñ Mbàkke, keroog bi yonent bii di def sulhul Hudaybiya.
sallallahu wallaay ndeysaan.
Wallaay oustaz, Wallaay.
Wallaay, wallaay.
Fi mu taxawoon mooy saxaaba yi watu leen, rendi leen, dëpp leen. Ñu ne ko ñett yi duñu ci def benn. Duñu watu, duñu dëpp, duñu
parce que nag population moom def des fois kilifa jël décision bu leen arrangé wul. Seen tàngaayu deret ak seenu yàkkamti. Tubarkalla.
Waaye fa ñu mujj mooy ñu xam ne ah kay, nii mu def nii noonu la.
Dëgg la. Moom koy oustaz, li nga wax nii ci sulhul Hudaybiya, barki dem rek maa ngi ciy xalaat lu baree bari bi may dégg woote beeg dana wuy jeeg duñu wuy ji. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day xam naa daal yorug dëgg moom day tax ki yor dëgg te xam ne dëgg la yor du yàkkamti. Ndax moom xoolal keroog luñ ko bàyyiloo rek daanaka da koo bàyyi. Moo xam am na ci yoo xam ne ak dëgg gu wér la. Moom mooy Rasulullah, waaye biñ ko ne buñ ko gëmoon nangam faral, dafa d'accord ñu dindi loolu.
Jeex na.
Ku def nangam, ku def nangam, lu ñu wax mu nangu, tey jii ñëpp a mujj ñëw ànd ak moom.
Sunu góor gu ñu wax Alaaji Cheikh Touré dafa nekkoon fii ci Liberté, daa ñu defal formation wu daawa ak ñoom seen yooyu. Daf ñu daan wax ne wut xam-xam moo gën a yomb xam. Xam moo gën a yomb xamle.
Wallahi.
Ah.
Wallahi.
Mu ne ñu am dëgg moo gën a yomb xam ne am nga dëgg. Xam ne am nga dëgg moo gën a yomb téye dëgg.
Téye dëgg. Oh. Wallahi, am dëgg ak téye dëgg du yomb, bokkul.
Parce que li nga xam ne moom nii la kii bi gaa yi ñëwee ne yonent bi alayhi salaam dëpp ñu rendi wu ñu def ñu nangam. Moom xam na ne li mu nekk nii loolooy dëgg.
Loolooy dëgg.
Te lu yàgg-yàgg ñoom ñooy dem yàgg ñu ne effectivement ndekete nii la woon.
Dëgg la de, dëgg la.
Waaw.
Moo tax nekk fa di xuloo, dafa dem rek, moom dafa dem rek.
Moo tax moom daal man de ku ma doon jox ki ma laal. Ku leen woo wuy ji leen. Ku la woo dana la wax mbaa mu jox la. Boo waxee loo xam ne du noonu, ngeen xam ne du noonu. Bu ngeen waxtaanee ba génn, peuple bi ñoom daañ xam ni mu demee ak nangam. Wa in yuridu an yaxda'uka fa inna hasbuka Allah.
Wallaay wallaay.
Waaw, bu la dë da leen dëgg sërëx. Sunu borom ne kooku nag bàyyi koog man. Waaw.
Mais aussi ci wàllu conseil nga xamante ne léegi leader de parti moom dafa am ay conseil, est-ce que ñëpp la war a laaj seen xalaat, militant yëpp, wala dafa am ay sage wala ak ñoo xamante ne ñoo ko war a entre, parce que ki am notion ci mbirum dialogue politique ak yooyu, est-ce que lu ñëpp nga laaj?
Laaj nga laaj bu rëy. Bu fekkoon tableau moo fi nekk ak craie, wala Sud FM télévision bi ñëwoon.
Ba nga jóg taxaw.
Moo jóg taxaw. Waaw, ça me fait beaucoup de plaisir.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Gis nga waxtaan. Kon su ma koy dessin damay def nii benn cercle ci kaw.
Waaw.
Bind fi tur wu ñu wax Allah.
Ndeysaan.
Yaa ngi may suivre?
Maa ngi suivre bu baax.
Daal di wàcc trait bi nag, def ko benn flèche bu joxoñ ci suuf. Def ci benn ki tuddi, daal di ci déggal ko ñu wax Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu muy tekki mooy Allah mi mooy def ci Muhammadu nii. Léegi nag ci cercle boobu ma dugal Muhammad, ma def ci ñetti ñeenti flèche nag.
Waaw waaw waaw.
Ñeenti flèche. Tudde bi Aboubacar, bi Omar, bi Ousmane, bi Ali.
Gis ni kon Muhammad mooy def ci ñii.
Très bien. Parti tam noonu lay def. Da fekk benn pyramide lay doon. Benn mu jóge ci kaw yaatu ci suuf, wala mu yaatu ci suuf sew ca kaw. Mooy parti bi day am ñoo xam ne ñii lu ñu dogal ci yëf yi mooy am. Kilifa gi ne ci kaw mooy wàcce dogal bi ci ñoom, ne la lu seen xalaat, ñu ne baax na wala nañ ko defee nii. Bu ñu jekk-jekkalee ba noppi nag, ñoom ñoo koy wàcce nag.
Ci base bi.
Waaw, ci ña ca ci base bi ñu ca des. Moo tax su fekkoon saaba yépp la yonent bi di taseel.
Waaw.
Ah, wa shawirhum fil amri, du sotti.
Déedéet, wallaay.
Kon wa shawirhum fil amri, bu ñeenti ñëwee, ñeenti ñoo ñu wax ñu wax ñu wax, réunion bi du mat 30 minutes. Waaye 124 000 saxaaba, ku ci ne nga bëgg ko laaj xalaatam, 2 at da nga ko am te doo noppi.
Ah, nga bëgg
Dëgg la.
Du ñu liggéey.
Dëgg la.
Du ñu liggéey.
Parti yi itam noonu la ñuy doxee.
Wallaay.
Daayira yi noonu la ñuy doxee. Tariqa yi, association yi, dangam dangam. Soo seetloo si sunu mag ñi, dañu naan diw mooy al xalifa al aama li taifa. Am déet? Diw moomu nag da nga gis ñu ne ci wàllu jàngale diw lañ la ko jox, ci wàllu nangam diw la ko jox.
Waaw.
Soo seetloo sunu sëriñ bëlee wàccoonu liggéey ca Daarul Mu'ti, Cheikh Abdourahman.
Ndeysaan, Abdourahmane, dëgg la.
Këram gi ci boppam ab état la woon.
Waaw, dëgg la.
Seetlu woo ko?
Effectivement, yàlla la ko tax a wax.
Waaw.
Noonu la demee.
Ndax waaw, day wax gone gee moo yor mbirum wér-gu-yaram gi, ku fi indi ordonnance kooko koy topp.
Moom nga koy jox.
Kii moo yor mbirum gan ñi, magasin bi kii non, affaire bu doy waar.
Ba ci sax maanaam kele yi muy joxe di ci def waxtaanam yi.
Waaw kay.
Day am koo xamante ne Boo ñëwee mu jox la ko.
moo ko yor.
Waaw, mu
jamono yi ñu koy enregistré ci bandit, boo ñëwee day am ko ne ci enregistré kaay ba, boo ñëwee mu enregistré la ko.
Lo affaire bu yéeme la.
Waaw, ndeysaan.
Gis nga kon loolu lépp luy dox nu lay mën a dox.
Ndeysaan.
Su ko defee bu concertation di am, boo jëlee benn groupe bu gàtt rek ngeen ci waxtaanee bañ la jox la ndigal rek, mën ngaa dem ci li ngay def. Alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu am na solo sëñ Mbacke. Dinaa faral dem Mbacke bi dinaa dégg ne wax ni réunion arabisant moom day jël temps. Waaw, bu dee dañ waxtaan ci 30 minutes.
Day gudd moom.
Waaw, nga bëgg def rabbi ishrah li sadri, wax nuyoo def li bëgg a firi loolu, boo ko daal ni man sax waruma ci woon wax.
Waaw.
Ne loolu day jël temps.
Moom kay dafa mel ne conseil oustaz ci boppam lañ yombal rek. Baatu diw sama conseiller la, wala diw laay laaj xalaat, daa mel ne dañ koo yombal, te daa mel ne tànn ba nit ki di tànn ki lay conseiller moo war a gën a jafe lépp.
Waaw, xam nga noonu tubaab bennu jàngal affaire boobu.
Waaw.
Tubaab mënu ko jàng, waaw.
Waaw.
Bu fekkoon nañ koo jàng ci diine, ah, bitaana min doonikum du am.
La ilaha illallah.
Du am Wallaay oustaz, xoolal loolu.
Taaxusu bitaana min dunikum.
Jeex na. Bu la ko alxuraan jàngalee, bitaana min doonikum mooy koo xam ne kii yow li la mooñ muuñu ko moom.
Waaw, bokk leen programme.
Déedéet.
Oh, të të të.
Li la mooñ muuñu Tolloo loon dimension.
mooñu ko.
Yow bi ngay wut jàmm.
Moom jàmm jooju daf koo arrangé wul.
Waaw, aw aye ko arrangé.
Aw aye ko
Bu sañoon dëkk bi di toj ba pare nga koy laaj xalaat.
Léegi nag bu dee bitaan nag àdduna tukki.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li nga daan wax, li nga wax ni cafetière bi def café gi.
Waaw.
Day tiimi kaas.
Day tiimi kaas.
Parce que bu tiimul kaas du la, mais bu kaas bi tiimee.
Maa la ko wax de.
Moo tax conseil, xam nga itam ki nga xamante ne da nga koy laaj xalaat ci mbir, moom war naa doon koo xam ne pare na ci ay xalaat moom ci boppam. Amee xalaat, waaye du daa mel ne ak xaritoo dong waru koo lal.
Déedéet.
Defe naa am na mbokk may wax ne ma Senghor moo ko doon wax kenn ne ko boo nekkee ab ministre, ki ngay tànn muy sa chef de cabinet wala sa directeur cabinet nga koy laaj xalaat, war na laa mën a fekk ak sa tuba yi fanaanukaay. C'est-à-dire war naa doon koo xamante ne
Waaw.
du la ñooru.
Du la ñooru.
Da ngeen dem jaxasoo goo xam ne bu la bëggee wax dara, bu jàkkaarloo yow dootu gisati ministre bi. Waaye ki muy gis mooy ku ma war a wax, ndax moom ndamam day sama ndam.
Jeex na.
Xam nga loolu itam beneen affaire la.
Waaye bi da ko xam ne ki munti si gi, ñu munti si gi xool la.
Waaw, waaw.
Ba pare bëgg la conseil.
Day compliqué.
Ki nga xamante ne yaa ko ëpp at, jur ko, muy nga féeti ko nijaay mbaa papa mbaa nga dib sëriñam, mbaa ki nga xamante ni yaa yokkuteem mi ngi ko yaakaar ci yow, ñoo ñëpp buñ la ceinturé, gëw ma ni daañ la indil lu bari.
Mu kay bu la Yàlla baaxul.
Bu la Yàlla baaxul.
Pax boo dugg doo ci génn.
Waaw, parce que sang bi alayhi salaatu wasalaam, yow wax nga ko léegi ci Omar. Waaw, amin ni laay amin ni.
Waaw.
Li nga wax ni wax yi la bu wàcc wala xalaat la booy joxe.
Lu am solo la.
Waaw, bu ko nee xalaat la booy joxe, mun kon nañ ci discuter.
Waaw.
Ñu waxtaan ci, te ñu muy discuter day fekk ñoo xamante xam nañ ni moom ñu dee moom mu dund moo leen gënal, comme la ko Aboubacar waxoon.
Jeex na tàkk.
Waaw, man bu ma dee wàññiwul dara, waaye boo dee mission bi jeex.
Jeex tàkk.
Kon nag kooku dafa jar a tànn ci sa état, ci sa biir parti, ci sa biir société, ci lu mu ci mën doon. Yaakaar naa ni Dafa ne sama Assane Gueye kii wala.
Alhamdulilah. Waaw, di nga koo gisagut moom kay. Nañ dem ba Parce que léeg-léeg da koy ramassé.
Nañ ca dem ba na ñëw rek.
Waaw, ramassé.
Waaw.
Xam naa ci yooyu la nekk. Waaw.
Nee nañu dem.
Dëgg la.
Ma nga ne kon bi Mbacke, ci sunu mbokki journaliste itam.
Waaw.
Dafa mel ne sunu confrère yi ci Walfadjri ñu ngi wuy ji ci yoon ak dem ak dellu si. Mu mel ne tam suñuy confrère lañu. Foofu tam lan loo ci xalaat ak loo leen di.
Waaw, xalaat bi de liñ ci mën a wax ci kaw mooy masawu leen d'abord. Masawu leen te it muñ loo leen, parce que liggéey bu ne dafa am ay risque, rawatina liggéeyu nettali.
Billaay ndeysaan.
Ndax léeg-léeg nga am xibaar boo xam ne bii nit ñi tolloo wuñ ci fiñ ci toll, wala xibaar bi fi nga ko jëlee wér na, waaye
Waroo ko
bu nekk 100% wala mu nekk 80% wala mu nekk nangam, mën naa am boo ko waxee nit mën a jaar ca wax jooja teg la ne la foo ko teg. Moo tax ci wàllu googu dañ naan la massa d'abord. La ca des nag ci wàllu dox ci suuf nag ak wax, loolu moom ci suuf ak wax lañ koy dox, ndax dana nee nañu conseil en direct léeg-léeg du arrangé ki ngay conseiller, ndax wax la jooj bu ko ñëpp bokkee day yàqu. Moo tax nga dégg naan bureau ba waxtaan nañ wala mbooloom waxtaan nañ. Su dee ci antenne nag nga ne téppét wax ko lépp, ñu tolloowut niveau ñëpp.
Ku ne wax cee xalaat.
Duñ ci tolloo niveau.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye daal masaw gi moom mooy jiitu d'abord, masaw gi ak yëg ne nag métier mu mel ni métier journaliste moom moo risque yi ñoo am. Xaw ma sax am nañ indemnité de risque, xaw ma am nañ ko déet.
Waaye war nañ ko am.
Waaye war nañ ko am.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
War nañ ko am.
Doy na waar trop.
Ndax jékki-jékki ñu la ca pecc sa biir bokk dugal ci barab, nga am fa ab diir.
Ndeysaan.
Su fekkee da nga daan lijjanti dépense ba muy toll fan yooyu, dana xaw a Waaw, loolu lay affaire bi, waaye daal mos rek ñëpp, macha Allah.
Waaw, day sa kër sooxe.
Waaw, moom de tubarkàlla. Xam nga kilifa moom, kilifa li ko dal daa seddul rek. Ndax itam léeg-léeg nga jiite ab barab, dara xew fa, ñu woolu kilifa ga, te mën naa am kilifa ga waxu ko, waaye nag ki ngay tànn da nga koy tànn ci compétence, tànn ko ci yaakaar, jox ko confiance. Waaye nag bu loolu amee, mën nañoo wax, defe naa Sud FM fii mas nañoo xëy yéen ñëpp ñu jël leen yóbbu.
Waaw.
Waaw, ci reportage boo xamante ne def nañ ko wala élément yoo xam ne Benn cassette boo xam ne teg nañ ko.
benn cassette.
Léegi yu mel noonu day am. Xam naa bu ci nit ñi amee luñ ci kii mooy mu bari wala mu jege yoo. Loolu léeg-léeg mën nañ cee am luñ ci wax. Beneen bi ci topp nag, te itam mat a bàyyi xel oustaz, mooy réew mi moom fi mu ne wàllu yoon dafee doy waar, ndax képp ku ñu convoqué rek dañuy àgg foo xamante ni say mbokk dañuy jóg. Day mel ne day mujj yàgg, yoon mooy mujj néew doole, askan wi am doole. Loolu nag am njàngat mu xóot a xóot la moo xamante ne dana mujj mat a jàngati.
Waaw, gis nga mbirum penc moom, danay faral di wax ne ki àtte moom na fexe ba ñu wóolu ko. Bu tëddee nelaw, bu xeet bi tëddee nelaw. Bu amee lenn loo xam ne tax na ñi muy àtte wóoluwuñ ko, dootul nelaw, ñoom tam dootuñu nelaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam.
Xam nga bu yonent bi assuré kam doon atte, daf ne way mullaahi law anna Fatimata bintu Muhammad sariqat.
Waaw.
Wallaay.
Teg leen seen baaraam foofu, mbokk yi.
Macha Allah.
9 heures moo jot ba teg 52 minutes. Ci kanam tuuti ñu dellusiwaat ci jataay bi ndax mën koo wéyal.
Daaimati wa farij biha rasulillahi. Bismillahi rahmaan.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo. 10 heures jot na ba teg 35 minutes. Sunu mbokk Alassane Thioune dem na, dellusiwaat na. Kon li ci teg, Oustaz Alioune Mbaye, mooy lan?
Mooy bu ñu mësaa egsi fii rek, mooy sant ak gërëm tey ak ñaanal tam suñu bokki sponsor yi. Ñooy jàpp ci émission bi di ko taaral ba mu gën a taaru. Ndax itam wax dëgg, émission bu amee sponsor rek am taar. Kon nag ñu ñaanal leen, yal na Yàlla barkeel leen ci barke soo Ramadan bu mag yi ñu génnee, ak itam yal na Yàlla yaatal seen chiffre d'affaires.
Ci ñu dem.
Ki jëkk jaar ci bu ngi nag tey, oustaz, te laaj mooy sunu frère balay ca Sànnaar, Seydina Moussa Diallo Sànnaar Diagne. Di doyloo nuyoo yi mu nuyu sunu sëñ Samba Diagne ak mboolem ñu dëkk ci gox boobu le. Moom day laaj bi mu indi ci alxuraan la ko delloo. Nee na dafay laaj daal suratu Mujaadala, ndax booy xool ni qad sami allahu wallahu yasmau tahaarukuma ak
Tastaki
wa tastaki ila Maanaam allahu allahu yu bari yu daal nga xamante ni moom la jaaxal na ko ci.
Maanaam aaya yëpp am turu Yàlla.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaw, xam nga li tax fii bëri Allah daf caa bokk. Dafa am ku ne ci kër gi ku tudd jëkkër.
Di góor.
Di góor, doon chef bi. Sunu boroom bëgg ne ko chef nga, am nga chef.
Chef nga, am nga chef.
Chef nga, mais am nga chef.
Am nga chef, ah, defal attention.
Waaw, très bien. Kii ci kër gi nga yilif ko, boo bëggee wane sa kilifteef ci moom, am na ku la yilif fuuf.
Dëgg la.
Looloo tax mu bëri ay Allah. Qad sami allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila llahi wallahu yasmau tahawarakuma inna allaha.
Cey.
Soo ko dee seet, allahu yëpp it dañ leen a tafxiim, ndax araf wi leen jiitu dañ ko maas ci kaw. Qad sami allahu wa tastaki ila allahi wallahu, daan ne inna allaha. Parce que luy loolu mooy comme da ngay kawe, yëgal ne am na ku la gën a kawe.
Loolu noo koy moom nu mu koy yëgee, oustaz? Borom kër gi di yëg ne am na koo gën a kawe.
Waaw, borom kër gi ñaara ko yëgal. Benn, ñu yar mu dem muy éducation ci moom de base, wala mu dégg alxuraan. Mu dégg alxuraan. Baamtuy allahu yi loolu la koy joxoon su boobaa.
Macha Allah.
Yaa yilif kat, mais am na ku la yilif.
Am na ku la yilif.
Bu soxna si néew doole ba nga jàpp ne maa la yilif. Loolu sama sañ-sañ la. Maay sa kilifa.
Ak bëri ci kër yi.
Ah, waaw. Sama baat, sama kaddu moom warumaa wax nga ciy teg baat.
Ak bëri ci kër yi.
Waaw, sa àq yëpp nga téye ko.
Nañ ma baal nag. Gis nga jëkkër ju la gën a mën a wax jabar ji lijjanti lu ñu yor.
Waaw.
Moo la gën a compliqué.
Maanaam koo xam ne taxu koo kii la lool.
Waaw.
Ah bon? Mais
Xam nga ñàkk woyof dafa yombut.
Waaw.
Ñàkk woyof dafa yombut.
Dëgg la, ñàkk ba noppi woyof. Wax Ndax day yaakaar ne nag, oustaz, kooku li jabar ji mott li moo tax mu xaw a kii.
Dafa yombut.
Loolu complexe la.
Am te tabe it.
Waaw.
Yombut.
Yombut.
Am te tabe.
Complexe la.
Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu.
Mais oustaz, foofu teel nga koo sukkuran nag. Teel nga koo sukkuran, daa am solo, oustaz. Ndax fi mu ne da ngay gis koo xamante ne kër gi, maanaam xam nga ñoom daa waroon a neex.
Waaw.
Gannaaw matlewuñ, dañuy mottalante. Xanaa ñu waroon a mën a mottalante, ku ne am tolérance.
Waaw, dëgg la.
Waaye ku góor ki naqari deret lool ndax jabar jey fay facture yi.
Xam nga ñaare da nga ñëw ci kër. Bu waa ji door samp kër. Dépense bi yaayam la koy jox.
Waaw.
Parce que lijjanti yaay di mën ci marché.
Dëgg la.
Kii du amul expérience man ko.
Wallaay, Yàlla xam na ko.
Mais léegi.
Moom boo laa am na wala boo laa day am.
Ah, kon tëyu ma ko sax. Bi may vivre tëyu ma ko sax.
Waaw, gis nga sëñ Mbacke.
Bi may vivre
dafa am solo, dafa am solo lool. Parce que su boobaa, ki nga yor bu complexé, day corriger lii.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Bu complexé wut, day bàyyi ba mu am expérience, mère bi bàyyi ko.
Wallahi, wallahi, waaw.
Mais balaa muy am si expérience foofu, coow lu ne mën na faa juddoo.
Waaw. Dëgg la de, dëgg la de, waaw. Léegi de li gars yi di joxe ci dépense ni muy baree.
Waaw.
Te du tax yëf yi jag. Nga gis ne maire yi tuuti lañ daan yor, jag-jagal ci ba mu jag.
Maa la ko wax de.
Ñoom daal vraiment ay jàmbaar la.
Day barke Moussa am na ak maam ku gaaw wax ni maa la fi indi, maa xam nga tax nga xam Ndakaaru, suba nag yow doo xam Ndakaaru. Maa la dugal ci oto Fiat indi la fii.
Waaw, yooyu ëpp na.
Yooyu ëpp na.
Waaw, Moom daal su qad sami Allahu.
Waaw.
Nee na kilifa nga.
Waaw.
Am na ku la yilif.
Am na ku la yilif de, am na ku ci
Chef nga, am na ku la seefu. Kon nag sa chef gi na am fu mu yem rek.
Am fu mu yem rek.
Dëgg la.
Ngeen toog négocier.
Dëgg la, wallaahi.
Jàmm ne ñooy.
Wallaahi ndeysaan.
Ñaar daal bu ñu mënta bàyyante, nañu rafetal rek.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi, wallaahi.
Wa shukran.
Moom kay tubarkalla.
Wallaay, rafetal daal mooy am solo.
Ayca.
Aywa, Moussa Diallo Sanar ba léegi mu ni lan moo war sama diggante ak sama dëkkandoo?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Mooy boo ko rombee na nga ko nuyu. Bu la nuyoo na nga ko fay. Bu la lebee te nga am lebal ko. Waaw, bu lebee te nga am lebal ko. Bu feebaree seeti ko. Bu faatoo te nga am jot gunge ko. Bu la laajee xel, xelal ko. Li nga bëggal sa bopp bëggal ko ko. Li nga bañal sa bopp bañal ko ko. Boo yëgee ne xiif na, loo ca man def ca. Bul fanaanoo ñaari reer te réerut.
Allahu akbar.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Cey waay waay.
Tey aqu dëkkandoo lu am solo la, Oustaz.
Lu am.
Fanaanoo ñaari reer te sa dëkkandoo réeru.
Waaw.
Léeg-léeg sax nga desal congelé ci frigo bi ba mu yàqu.
Nga dindi tuuri.
Waaw, te am na koo xam ne wóor na ne tey jii reeram bi doy na waar. Waaw.
Te ku la dàq dencu des, mu la ëpp ay jinne.
Billaahi.
Ah.
Billaahi, waxal loolu, Oustaz.
Ku la dàq denc aw des.
Moo la ëpp jinne.
Moo la ëpp jinne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bi lislaam di tàmbali, ku tabaski ñaari xaaj nga koy def. Lekk bi, joxe bi, jàpp fu jóg fa.
Waaw, waaw.
Bi jamono neexee, ñetti xaaj nga koy def: lekk bi, joxe bi, denc bi. Loolu am na solo.
Wallaahi.
Kon yow mi dëkk ci koñ boo xam ne bi peut-être am na ci ñu mënul seen bopp, bàyyi leen xel.
Dëgg la, dëgg la. Nga xam ne dana doonu sarax ba pare, dana tax ñu bëgg la.
Ok.
Waaw, xeetu rataxal lay doon.
Sëñ Mbàkke, suñu mbokk mu baax moomu di Moussa Diallo Sànnaar, moom la ñuy daaneel léegi ci wàllu dëkkandoo. Ci la oustaz doon daaneel léegi. Ki ci topp mooy Souleymane Diop Toscana.
Ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Italie yëpp. Souleymane indi na oustaz ay nuyoo, waaye laajam bi jëm ci wàllu julli. Nee na ki nga xam ne dafa war a sujjoot ba'da salaam, ndax bu ko sujjootee ba noppi day taayawaat door a sëlmal wala déet?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Borom xam-xam dañ daan wax ne fii saa mooy yaatu na.
Yaatu na, waaw.
Ndax bu ñu amoon yax bu jóge ci yonent ba ne daf doon taaya dooru sëlmal, kon dañuy taaya dooru sëlmal. Bu ñu indi woon yax boo xam ne dañ naan daf daan siggi rek sëlmal, kon dañuy siggi rek sëlmal.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Waaw.
Moo tax ki nga xam ne dafa sujjóot baada salaam, taaya sëlmal, dara nekku ci. Nga xam ne dafa sujjóot xabla salaam, taayawaat sëlmal, dara nekku ci. Fa man tashahhada ba'da sajdatay sahwi fala xaraja alayhi, wa man taraka tashahhud wa sallama fala xaraja alayhi, insha Allah. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Torkal la. Souleymane Diop nee na: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. La bëgg nga tekkil ko.
Loolu nag am na solo.
Waaw.
Ni laaj yépp amee solo.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ñaari yonent, sunu borom daf leen orienté ci seen mission ci wàllu wax. Moussa ak Muhammad.
Ndeysaan, alayhi salaatu wassalaam.
Moussa nee nañ ko waxeel nii, yonent Yàlla Muhammad nee nañ ko waxeel nii. Waxeel nii.
Waxeel nii, dëgg la.
Kenn ñu ne ko waxeel nii. Léegi nag ginnaaw dañ ne waxeel nii Moussa, Moussa mi ñu ne waxeel nii moo ne rabbi israh li sadri.
Ndeysaan. Te
Yàlla dënn bi na yaatu, ndax masala yu bari xaj ci, démocratie xaj ci.
Kon na yaatu.
Na yaatu. Dënn boo xam ne mel na masala ci xaj, ci werante rek ngay dëkk.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Dënn boo xam ne mel ni masala rek ci xaj.
Man qalla ilmuhu kasura inkaaruhu.
kasura Est-ce que C'est
Inshallah.
Waaw. Moo tax Moussa ne rabbi israh li sadri, may ma dënn bu yaatu boo xam ne dana nangu mbaaxug nit te bokk ak man fu ñu nekk. Ndax ko jàpp ne ku nekkul fi nga nekk baaxut, dënn boobu yaatuwut.
Wallaay.
Est-ce que
Moussa dina rabbi israh li sadri.
Ndeysaan.
Mu ñaan gu rëy.
Ñaan gu rëy.
Ne ko nag wa yassir li amri, jàppal ci mbir yi.
Jàpp ci waay. Li gars yi daan jàppale ma foofu ci dara.
Waaw, parce que amru moo xam ne dangaa war a jàkkaarloo Firawna.
Waaw.
Ak ni may technique de communication, sëñ Mbàkke, ak ni mën caxabale, ak ni mu la mën a galgal.
Waaw.
Bu ci Yàlla jàpp doo dem.
Wallaay, Firawna phénomène la.
Noonu penc mi Firawna meloon, daanaka noonu suñ penc mi mel.
Allahu akbar.
Wa yassir li amri. Nun ñëpp a war di ko wax. Ndax penc moo xam ne fii ne saa boo daaneelee, ñaari pàcc am.
Wallaahi, wallaahi.
Saa boo loo mën a wax nag.
Dëgg la.
Boo ne woon dama jënd am mbaam démb, kepp yem ci.
Seet ñi ne mbaam mi mu jënd waru koo jënd, fu mu jënde mbaam mi, fu mu jëlee njëgu mbaam, lu muy doyee mbaam mi, lu tax mu jënd mbaam.
Gis nga fi ne.
Kii ne mu góor la waroon jënd.
Gis nga fi ne. Bu la sëñ Moustapha Niang bu Sirmang bu la wooxoon,
Waaw, ndeysaan.
may la 6 million.
Waaw, ndeysaan.
Xanaa nga ne neem ñaanal ko.
Waaw.
Waaye boo ñëwee fi ne asalaamaaleykum.
Billaahi.
Oustaz ma may na ma 6 million.
Ci dëgg de, ku ne ah mu yàkk ngi jéggi gan.
Waaw.
Moustapha am na fu mu ci yàlla.
Moo tax
Loolu oustaz ñu bari naan la rek ngir yàlla na yem sama diggante yow rek.
Loolu la.
Parce que am na ñoo xam ne lu metti la ñuy tegoo.
Parce que koo wax lim la defal, ay bokkam yeddu ko.
Dëgg la.
Ñenn ñi encouragé ko, ñu yeddu ko. Mu ak ku mën a doon nag.
Dëgg la de. Ci mbokk.
Léegi nag ñiy joxe bu ñu xamul loolu ñoom tam, foofu lañ lay dàkk. Ne cel.
Dëgg la.
Ah, in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Waaye nag
Wa in tuxfuha wa
wa tu'tuha al fuqara Aha.
fa huwa xayrun.
Loolu wa yassir li amri. Mu ne ko wahlul uqdatan min lisaani. Uqdatan min lisaani. Lisaan aw làmmiñ bu fasoo borom du wax lu leer.
Dëgg la.
Xam nga ko bëgg wax asalaamaaleykum ba ne asalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu, ñi ngay njëkk a wax ñooy toj.
Waaw, kooku moom bu waree communiquer ak mbooloo léeg-léeg ñu ree ko. Waaw.
Am na ci nit ñi nag.
Am na, waaw, am na, waaye léeg-léeg duñu am responsabilité di communiquer, war a def conférence wala yor ab mission wax.
Dégg nga.
Ku yor mission wax moom waxal lu leer.
Très bien. Xam nga léeg-léeg nga gis toog mu yàgg mu ne ngeen baal ma, man sax waruma ci woon a wax. Fii yow moom lépp loo def lu du noppi rek.
Waaw.
Disqualifié, ci disqualifié, waroon wax loolu. Waruma ci woon wax moom, noppi rek.
Waaw, ngeen baal ma, man samay wolof leerul te ay wolof ngay waxal.
Dëgg la. Tey oustaz, uqdatan min lisaani it mënta doon logg-loggal gii di wax loo xamante ne li nga wax kenn du ko wax ji day leer nañ waaye kenn comprendre dara.
Parce que daa am koo xam ne kii ay waxam day léeb, kee day cax, kee day jaxase, kee day kàll, kee day wane boppam ci li muy wax.
Waaw. Dëgg la. Oh, yàlla nañu ci yàlla musal.
Amin.
Ci
Moo tax mu ne ko bu ñett yi amee, yafqahu xawli, ñu dégg ma.
Xawli.
Boo ma defalee ñett yi, yafqahu xawli, ku ma communiquer nga dégg ma.
Oh, boobu oustaz Moussa day waaj ndax en tant que leader d'opinion bu mu war a doon, war a wax ak askan wi, war a jàkkaarloog Firawna.
Très bien. Te sun borom sant ko nag fa quulaa lahu xawlan layyinan.
Waaw, yombut.
Ayca.
Bi mu yónnee annabil Mustafa balam naan ko rabbi ishrah li sadri, mu ne ko alam nasrah lak sadrak.
alayhi salaam,
Li ma Moussa ñaanoon xam naa ne soxla nga ko, duma xaar ba nga ma koy ñaan, may naa la ko.
Ndeysaan. Cey.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Am na solo, am na solo trop oustaz.
Solo bi.
Jërëjëf Souleymane. Maa lii ki ci topp mooy suñu waa jële ca Allemagne ki war a jàng leetaru allemand bi.
Waaw.
Waaw, mu ngoog.
Ibrahima Faye. Oustaz, sa doom jooju day tabarkalla moom saa bu duggee rek indi laaj am solo. Nuyu Mouhamadou Rafaay Mbacke al imam ak mboolem nit yu ñu baax ci réew ñëpp.
Ah, wallaay ndeysaan.
Waaye tey jii de indi na ñaari laaj ba ñett. Xam naa bu njëkk moom naa Mbacke ba jóge lijjanti ma ndax dafa fekk boo sama xel bi mu de voyagé.
Mooy laaju alxuraan bi.
Déedéet, bi alxuraan bi ñëw na. Xam naa bële ma dama ko bindul te maasuma ko.
D'accord.
Laaju alxuraan bi nag oustaz dafa ca surtout Ali Imran lay ñëw. Aaya 140. Tombe fi zone bi di wax ni bismillahi rahmaani rahim, in yamsaskum qarxun faqad massal qarxu qarxun mislahu.
Xawma.
Qawma.
Qarxun.
Waaw, qawma qarxun mislahum.
Mu ngoog.
Wa tilka al ayatu nudaawiluha bayna naas Wa liya'lama allahu allazina amanu wa yattaxisa minkum shuhadaa.
Tilkal ayyaamu.
wallahu la yuhibbu zalimina.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que
Si Oustaz Alioune, borom bi ci fi tiim laay ji wala tahinu, bàyyi leen doy di.
Oh, man li wax ju ma neex la nag. Waaw oustaz.
Penc mi ki bëgg a def rek, ki bëgg a yàq.
Waaw.
Li kiy yàq di daj, boo ko kiy defar dajee mu defaru. Wala tahinu.
Wala tahinu.
Bàyyi leen doye di.
Waaw.
Ce
Wala tahzanu, bàyyi leen tiit.
Tiit, waaw.
Oh.
Ragal rek, tapet.
Wa antumul aalawna.
Waaw.
Yéen fi man in kuntum mu'minin, bu ngeen gëmee li wax yéen fi man.
Allahu akbar.
Pourquoi ngeen di doy di?
Yàllaa ngi dolli fit. Waaw, yàllaa ngi dolli fit. Wala tahinu wala tahzanu.
Waaw, wa antumul a'lawna.
In kuntum mu'minin.
Benn saaba dañ ko yónni ci Rustum.
Waaw.
Mu yor aw fas.
Waaw.
Ak si ñi ngi lalal tapis bu rouge, muy doxal fasoo ca kaw tapis bu rouge ba.
Wuti buur ba.
Waaw.
Dem ba ca buur bi fi mu toog, mu yeew fas wi ci Ci sées bi.
Ci sées bi. Ci seesu buur bi lay yeew fas wi, moo di géttam moom. Kii de moom buur bi day xam ne kii feesu ci bëtam moom.
Gaa yi tër ko, yeew ko muy ree. Ñu ne ko waaye lu xew? Mu ne ah, man ba ma nekkee juddoo ba fii nu toog, musuma gis ku yeew ganam.
Ah, ñu yeewi ko.
Allahu akbar.
Kooku kay dañ koy yeewi ne ko taxawal ne.
Ñëwee ko taxawal ne ko lii la jublu, mu ne sunu borom daax ci alxuraan wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin, loolu laa doon natt tey.
Allahu akbar. Cim.
Mu ne loolu doon natt tey.
Ndeysaan.
Moo tax mu defee defe ne wi.
Wallaay oustaz, ku gëm yàlla, rawatina ku yor alxuraan, léeg-léeg nga gis ko mu jàpp ne moom wërta doon dara. Naan Nga xam ne buy wax sax ah ñun kay amuñu solo moom, xam naa loo ñu kii rek.
Àdduna ju tukki la.
Nga xam ne jàppul ne sax war naa mën a siggi jàkkaarloo. Xam nga loolu kenn xamul lan la oustaz. Yow bu jotaay amoon sax, bu ñu la joxee kàddu nga ñun ay donga rek lañ, daanaka ñun moom amuñu solo lool.
Moo taxit.
Waaye lu tax nga bëgg a ñàkk solo?
Moo taxit yére bu xar ñu jox la.
Billaay, yu ràpp yi lañ lay may yooyu.
Ganaar gu feebar ñu yët la.
Moo
Sondeel ñu jox la.
Moo sol leen ci yére yi ne ñëpp tey wax ak nit ñi.
Sunu borom ne in yamsaskum xarhun faqad masal qawma xarhun mithlu.
Waaw.
Buñ la xaañee, mais gaañi xaañu nañ. Ah, bu la dóoree kurpañ, gaa yi dóor leen kurpañ.
Dëgg la de, dëgg la de, waaw.
Lu tax ngay ragal kurpañ te ki nga jàkkaarloo ragalul kurpañ? Te muy góor ngay góor.
Te yaram di wenn.
Waaw.
Li la dal ba ngay sonn mi ngi leen di dal ñoom itam.
Coowal xanaa fi la ndeysaan. Waaw, mu ne su fekkee américains yi dañuy sol caaya, nun ñuy sol caaya, pourquoi caaya di ragal caaya ni moom?
Te ñuy góor ñuy góor.
Ndeysaan.
Cey kooku moo tax ñi Afrique amoon te ñu war ñu cee génnee, jabolise nañ leen bañ rey leen.
Allahu akbar.
Waaw.
Sunu borom nee na wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Défaite ak victoire nu daawiluha bayna naas.
Ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan, waaw.
Ndeysaan.
Tey daal da ngay am victoire, suba nga am défaite. Tey nga am défaite, suba nga am victoire.
Ndeysaan.
Wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas.
Naasi.
Am loo Bay na naa si.
Bayna naas yi nag. Parce que défaite dëkkul kër jullit.
Déedéet.
Victoire yi dëkkul këram.
Déedéet.
Waaw, loi cosmique bi la xamuñ ko tuddi daal. Ku ko maîtriser, loi yi nangul la.
Jeex na.
Cosmos.
Jeex na.
La ilaha.
Jeex na.
Waaw.
Te yow ëllëg sa morom.
Jeex na. Fee cuun toog, kii dafay toog. Wadd.
Wadd, waaw.
Léeg-léeg mu jóg, Pape Laay toog fa.
Laay toog, dëgg la.
Léeg-léeg mu toog ba Alioune Badara Toog fa.
toog fa. Waaw.
Ku ci nekk boo toogee dafa am micro 1, micro 2, micro 3. Am déet? Dafa am téléphone bi noo koy defee.
Waaw.
Léegi nag koo ko def rek mu jox la li.
Dëgg la de, kooku ubbil bu waxee ñu dégg ko de.
Jeex na takk.
La muy wax nag mën naa wuute moom.
Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas Wa liya'lama llaahu llaziina aamanu Wa yattaxisa minkum shuhadaa.
bayna naas. minkum.
Dama bëgg a xam jàmbaar yi.
Est-ce que
Wa yattaxisa minkum, ma jàpp ci shuhadaa. Waaw, mooy su ma bëggee sélectionné jàmbaar yi, fokk ma nattu leen.
Ndeysaan.
Wa yattaxisa minkum, mu jàpp ci shuhadaa, ay champion.
Ndeysaan.
Waaw, mais su fekkee dóorantu leen kurpañ, nan laa xamee ne mbër mi moo mën mbër mi?
Wallaay wallaay oustaz.
Am na loo xam ne ku ci bëgg ak moom.
Dëgg la.
Waaw, faaw nga ñàkk.
Faaw nga ñàkk de.
Shukran ci laajam bu am solo boobu.
Am na solo lool.
Macha Allah.
Oustaz, warkàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, tontu yu am solo yooyu ak njàng mu am solo mi. Taawil bi ngi ni mu amee solo saas dafa ni mu dëkkoo, ni mu munaasaba ak jamono.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Wallaay, bi muy ubbi léegi oustaz di nuyu Cheikh Ahmad Rafa yi. Xam nga daf ma woo barki démb téléphone bi mu seetaanee suñ jotaay boobu ñu defoon wal fajri.
Waaw.
Nga xam ne moom jaar-jaar yaa ko neex.
Waaw.
Moom it mu di ma nettali ay jaar-jaaram. Nga xam ne moom doyul rek li ko Sëñ Fàllu jur tax mu mel ni mel de ndekete.
Déedéet.
Waaw, nee na ma bi mu bëggee génn dem jàngi jamono jooju, nee na passeport wala carte d'identité pour nga am ko da ngay am autorisation parentale.
Waaw.
Nee na mu def ko joxe ko ñi teree ne loo ko ci mu sonn ci lool, nga xam ne daa mujj nee na yoonu suuf yi la jël ba muy jàngi Égypte.
Ndeysaan.
Nee na jóge fii jaar Gambie, xaw ma jaar Mali, dem ba Côte d'Ivoire. Nee na ak góor moo ko fa mujj wutal passeport foofa ca Côte d'Ivoire, te góor ga ci alxuraan la ko doon testé.
Ndeysaan.
Nee na góor ga da ko doon toq ci alxuraan muy tari, te booba sonn na lool. Nee na ci loolu la mujj amee passeport ba génn ca dem jàngi bitim réew. Surtout que muy nettali rek ak góorgóorlu gi nga xamante ne nit ku nekk war naa góorgóorlu di ko
Loolu dafa baax ci nit lool. Fii laa jaar. Xam nga Sëñ Abdoulaye mu ngi ñuy nettali ñaari voyage Dakar am yi.
Waaw waaw.
Maak Ibrahima Dia.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñaari voyage Dakar, mu ne dem naa Dakar voyage ba xam ne ci oto ngooñ lañ ma teg.
Allahu akbar.
Tey.
Ma dem yoon woo xam ne ay carte grise ne sama loxo.
Dëgg la.
Góorgóorlu leen.
Wallaay ndeysaan. Waaw, loolu xam nga oustaz lu mat di wax la.
Lu mat di wax.
Mas naa koo dégg Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass wax ju ma neex. Mu ne ñu bari dañoo ñëw rek fekk fi borode yi ak mbaxana yi ak mbasin yi, ñu yaakaar ne mbir yi daa xëy rek mel noonu.
Déedéet.
Te mësta xëy mel noonu.
Mukk. Waaw.
Dëgg la, mooy li ñuy wax ci xale yi rek, bu ñu dee yaakaar ne xëy xëy rek nekk buur dafay yomb.
Sëriñ bi def na nabbatukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada.
Est-ce que Oh, mu ne lan?
Allahu akbar.
Bii fii la te mel nii, nii la meloon.
Waaw, maa ngi leen ci yee. Mënta nekk.
Est-ce que macha allah, yal na Yàlla defal jàmm rek.
Amin.
Waaye xëy xëy rek kaalawu, xëy xëy rek so yow song Ismaïla Laasam, lu na nga dugg ci defe ne mën na laa may palu wala nguur, day baaxul.
Ndeysaan.
Coono rek.
Ndeysaan.
Dina ji ko ci wat da ngay sonn ba xam ba xam.
Ndeysaan.
Ma ngoog.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax si Ahmadou Rafa yi.
Ahmadou Ndeysaan, waaw.
Seen soppe la, soppeeb jotaay bi la. Ndax moom daa bëgg information ak xam li xew.
Plus doon sunu sëriñ.
Waaw, plus doon suñu sëriñ.
Ci suñu sëriñ lañ bokk.
Waaw, donte moom copain gi da koo jiital sax, waaye copain gi lay gën a jiital, waaye nag suñu sëriñ nga.
Macha allah.
Ñu koy nuyu bu baax a baax.
Moo ma waxoon ba ma demee ak Saliou Sow, ñu ne ko kii mooy conseil technique gu ministre sàngam. Mu ne waaw kay, loolu dama ko doon dégg te maa ngi door a gis ab conseil technique. Conseil technique moom luy liggéeyam? Saliou ne ko léeg-léeg bu ministre bi amee yenn kii ñooy bind nangam nangam ba wax ji gudd daal. Léegi mu ne ko waaw, bu ngeen bindalee ministre bi moo dem fenn war koo tontu, ndax da ngeen koy bind laataa tontu li jox ko ko, wala bu waree tontu ngeen koy jox? Mu ne ko bu waree tontu. Mu ne ko déet, kon yéen nu ngeen koy bindee laataa laaj bi ñëw, nu ngeen xamee ne loolu lañ koy laaj ba bindal ko ko te laaj bi ñëwagul ngeen bind tontu li? Mu ne ko léeg-léeg grande ligne yi lañ koy bindal, en tant que moom kilifa gi yore domaine boobu dina xam secteur bu ne la mu fa war a wax, information yi lañ koy jox. Comme man nag damaa xaw a sob, ma ne la wet ne ko déedéet sëñ bi, buñ ko bindalee xam naa da koy nafar ba noppi door koo tontu. Mu ne ma kaay kaay toog fii, maa yow ñu bokk ci ñuy laaj, ndax yow damaa yaakaaroon ni jàng nga waaye xamoo dara, ndax nafar moom ku mokkaloon mbir moo koy nafaraat, waaye kuy door a jot ciw kayit moom da koy jàng waaye du ko nafar. Sëñ bi sonal conseil technique booba nga xam ne ma ne ko bu sëriñ si doon def nii nag léegi tey.
Léegi tey fi ne.
Waaw, léegi tey ñu fi ne cocc, ku fi ñëw ne maay ministre nangam ñu laaj la loo yor. Léegi tey mu neex.
Non mais Oustaz, léegi la fii yomb de, mais
Jërëjëf lay ndeysaan.
Wallaay.
bi télé yi bare, rajo yi bari, mais bu njëkk kuñ ci musaan di invité rajo mbaa télé, mais da nga koy waajaat.
Ah, ci dëgg dëgg.
Da nga koy waajaat.
Ci dëgg
Wala nga dem ñu tey ñu yaay dem assemblée, da ngay waajaat li nga yóbbu de.
Ci dëgg dëgg.
Waaye léegi politique daa yàq lépp ba ci àtte bi lu muy doon, boo dem yóbbu sa gàngoor lu ñu nangam nangam, kenn dootul xam dëgg, kenn dootul xam dara.
Wallaay.
La coow dëgg, coow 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 bari, dëgg fee dëgg réer. Ma ngoog, loolu rek la.
Macha allah.
Nee na Ñu jaale imam Abdoulaye Ba.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, imam bu baax la, di borom xam-xam, macha allah. Envoyé nañ ma audio bi, vidéo bi ñu def levée du corps bi fële ci France. Sa yaram day daw.
Est-ce que
Te ñun dinañ am ñoo xam duñu leen xam.
Dëgg la de.
Te ci la préfet dañ ne naka la ñuy def ba mën a feeñal suñu borom xam-xam yi.
Laaj bi am na solo lool. Mooy nun ñëpp nu bokk yëg ne boroom xam-xam dafa am lu ne ci moom. Bu génnee àdduna, bu ñu ko robee robaale kook loola. Te buñ ko joxee jumtukaay mu defal ñu ci li ne ci moom. Ñun ñëpp waroon na pare.
Dëgg la.
Gis nga, am na diin yoo xam ne boo ci nekkee, yahuud ak ñoom seen yooyu, yow sa bopp boo songee dara, ñoom ñoo ñëw song ko. Waxoon naa la sama waxtaan waak benn Palestine ku jógoon Palestine aj si woon Màkka, lal kaalaam, ñu bokk ci toog maak moom, ñu génne tàndarma di lekk di waxtaan.
Ndeysaan.
Mu ne ñoom foofu ci Palestine li leen di indil jafeñ-jafeñ mooy benn yahud day am projet 500 millions, kenn koy financé.
Laa ilaaha illa ci.
Yow nga yor jàkkay million di ko yelwaanal ba déwén jéeg.
Laa fas.
Oh.
Yàlla xam na ko.
Suñu borom xam-xam noonu la. Tey Oustaz Makhtar Seck ñoom, Oustaz Mouhamadou Moustapha Guèye, Oustaz bi nekkoon ci Kaolack, Alioune Badara Ndaw.
Ndaw.
Nga xam ne daf daan jógal boppam, tooyal ciment, di tabaxal boppam.
Tabaxal boppam. Ci ni mag ñi daan kër këree di sàkket ak rabat, moom noonu lay tabaxal.
Ba xëy rek ñu ne denc nañ ko.
Allahu akbar.
Oh.
Ci yàlla.
Ah.
Ci yàlla. Ñun nag baax.
Te ordinateur am booba rek la ca nekkoon. Defar na département, defar na région, defar na réew. Mu xëy rek.
Loolu yàlla duñu ko laaj, oustaz.
Ah kay.
Xiyam.
Ah kay.
Suñ digganteeg suñuy boroomi xam-xam.
Déglul. Wa innahu la dhikrun laka. Lu ci tege?
Wali xawmika.
Wali xawmika. Léegi nag Dañu ko laaj kon.
wa sawfa tusaluun. Oh.
Alxuraan teral na leen. Yéen lu ngeen ko defal?
Suñu borom koy wax wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Daañu leen laaj yéen lan ngeen defar alxuraan, ndax dañ fi nekkoon rek di seetaan borom xam-xam yi, bu leen neexee ñu xas leen, bu leen neexee ñu dugal leen fii, lu neex waaye mu wax leen ko, ñu nekk fi ndeysaan di kopp koppal leen yor, ñab ñabal ci amus ndaar amus ndàngam, ba xëy rek ñu ne génn àdduna ñu denc. Loolu ngeen fi bëgg a nekk, dox leen ñu dem.
Baax na. Allahu akbar.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna.
Wallaay.
Ah, gëm leen ma te wóolu ma.
Rek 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 ñu dem.
Daawoon nga ko wax ci ni ku mel ne Serigne Cheikh Tidiane Sy, ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mawlana Cheikh Ibrahim ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne seeni xam-xam, sëñ Abdou Lahad mi nga ñu doon jox misaal. Bi Abdou Diouf de former gouvernement te sëñ Abdou Lahad récolté 1 milliard ci une semaine.
Ndeysaan.
Te français bi ni ko kii loo ko fal ci sa gouvernement, mu ni ko dara, mu ni ko àdduna tukki na. Loolu yëpp bu bàyyi ko ci daara, gis nga ni ñu fexee fexe ba ni yéen yéenay ustaas yi, yéen yéenay imaam yi, yéen yéenay nangam nangam, mooy penc mi bu leen ci wax.
Waaw.
Waru leen cee wax.
Waru leen ci wax, bokk leen ci.
Te
waaw, ndax xamu leen ko. Waaw, soo waxee nag gaa yi reetaan la pour doo wax.
Doo wax.
Waaw.
Boo ragalee ñu ni Imam politicien nga, imam corrompu nga, ustaas lii nga, imam nangam nga, xam-xam bi lu muy bari bari duñu ko jëriñoo.
Boo ragalee, waaw. Ndeysaan.
Parce que soxlaatuñu ko. Léegi ñoom fi ñu lay xëcc di la fa woo mooy ci seen biccoo mbaaloo yi, waaye amuñu ko, soxlawuñu ko leen arbitré, soxlawuñu ko wax yàlla nee na, parce que wax kay bu ne yàlla nee na, alxuraan nee na kay, te nga di jullit samaan wa taala. Waaye kooku waroo tam nànk sa mbubu xotti ko bi wala sa mbubu kii. Donc li tax nag ci ñaari tànk la réew mi war a doxe te doxe benn, moo tax tey sooxe bi demee di. Waaye ku ne war nga am nag loo war a jàpp nag ci réew mi, war nga am foo war a féete nag.
Ndeysaan.
Ñu tabax suñu réew mi nag. Aha, aywa, sëñ Mbacke, ka ci topp mooy sunu wëllëre wi Yaat ma Mbodj.
Ñu ngi koy nuyu, borom njàng Mbaam Mbodj, di woote fële ci bitim réew, di ko nuyu moom mbokk yi mu nuyu yëpp. Oustaz moom de, oustaz nee na ay waajukaay, maanaam ay toilette, xam naa dafa gis ne dañ ko war a gën a fonk, ndax dafa dégg ñu koy jàmbat ci réew mi. Tam gis ne Ndakaaru ñu bari dañuy yàgg ci mbedd mi, te doomu aadama daf koy soxla. Nee na loolu ban taxawaay nga ciy def?
Waaw, Barthélemy de am na programme boo xam ne moom.
Waaw.
Dégg naa barki dem mu ñu koy sànni. Mooy defaraat Dakar ba Dakar nekkaat Dakar.
Aw góor.
Moo fi gën a jafe nag.
Waaw kay, kii maan la.
Ndax suñu oto yu xënt yi suñu buntu kër yi.
Waaw, dëgg la de.
Jaral nañu gàddu yet nu oto bi du fi jóg.
Dëgg la de, te Ndakaaru daa maanaam ñun gan ñi dañ fee bari lool.
Ah, yéeme na de.
Neexu ñoo defar de.
Lu dëgg. Kenn ku ne li nga xam ne jàpp nga ne moom lii moom yaa ko moom wala sañ nga koo def, dafa bëri ci penc mi.
Dëgg la.
Loolu nag su boobaa su demee loolu mooy dindi yi nekk ci mbedd mi yëpp ba mu leer nañ. Su boobaa barab bu ne mën nañ faa def dara. Xam nga fi ne soo xoolee am na ruq yoo xam ne dañ fay def benn affaire bu tudd kaay naan.
Kaay naan, waaw, am na jaayukaayu ndox yooyu ci mbedd.
Jaayukaay ndox yooyu ci benn kaay naan. Am na boo xam ne ñu ko tuddee jottali.
Jot li.
Waaw, nga xam ne da ngay dugg mu jaale lim lay jaay, ab machine la nga dem. Yooyu bu baree dafay baax ci penc mi.
Dëgg la de.
Dafay baax ci penc mi.
War nañ faa
Donc loolu muy joxañ di ko wax noonu, amoon na fi.
Dëgg la.
Yàlla na dekkiwaate amaat fi rek na mu amee woon, incha allah.
Amiin yaa rabbal
wa shukran ci laajum bam solo soxna xawal ak sëñ Jaan moom.
Sëñ Yaan ma Mbooj. Imaam, li ñaareelu laajam mi ngi jëm ci azaka muddu koor yi. Neen dafa dégg ñu ne ñëpp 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 ko war a joxe.
Waaw.
Maanaam ba ci xale bi door a judd dañ ko koy joxeel. Mu ne waaw, bu ko ñëpp di joxe, kuñ koy jox?
Waaw, kenn ku ne ka nga tane nga koy jox rek.
Waaw, même bu fekkee kooka la koy joxe.
Waaw.
Boo ko tanee jox ko ko rek. Sew sew bi ci am, oustaz, mooy daa wuteeg asaka jee.
Waaw.
Tegtale wut ne ku koy joxe rek sañoo koo lekk.
Déedéet.
Nit dana ko joxe ba noppi, waaye ñu jox ko mu sañ koo lekk.
Waaw, asaka jee moom sunu borom daa defub liste ne jox leen ko ñii. Asaka ji mën naa dëppoo foofu, waaye nag ñaar ñi ci kanam dañ cee gën a yey.
Waaw.
Taamu miskin ak faqir, foofu ñoo ci gën a yey. Léegi nag kenn ku ne bi nga génne asaka mu dum koor am na ko yàqu tane.
Dëgg la de.
Léegi-léeg sax ñu jox mi dum koor ba mu yàgg moom far joxe.
Waaw.
Bi mu xëyee yorut lu mu joxe. Saalin jox ko, Mbàkk si la jox ko, Mor Xuja jox ko, Paate jox ko, moom day ak day joxe. Su boobaa noonu rek la, kenn ku ne daal da ngay ka nga tane rek moom nga koy jox. Waaw, macha allah.
Macha allah. Am na solo.
Loolu rek lay
Jërëjëf sëñ Yatma Mbodj, ñu ngi koy jaajëfal. Imaali ki ci topp mooy soxna Maymuna ci laajam moom itam.
Jërëjëf yaat ma, macha allah. Oustaz Maymuna de nee na ndax ku julli gee du 3 heures du matin mën nga ca toftal naafila?
Waaw, ku julli gee 3 heures du matin, lu tax muy julli gee 3 heures du matin?
Moo ma jaaxal.
Gee bu ñu jullee timis ba noppi ba teg ci waxtu ak 20 minutes, gee jot na. Bu ñu jullee timis ba noppi teg ci waxtu ak 20 minutes.
Gee jot na.
Noonu ko suñu aaji daan natte. Gee jot na. Léegi nag ba 23 heures 30. Léegi nag soo demee ba 3 heures du matin nga di ko julli, ah, mbaa doo fay.
Loolu itam danañ bàyyi xel de.
Léegi nag naafila moom, heure bu la neexee naafila. Naafila moom amul problème. Ginnaaw julli nga gee waxtu woowu. Ndax sañ ngaa naafila. Naafila boo seet wala buñ salaatu. Wa shukran.
Barakala may mun a jërëjëf. Kon nag yi fi yaa ngi woo fekkee da ngaa biddanti ba heure boobu wala nga nelaw wala dara jàpp la mbaa ba heure boobu rek, julli ko, soo paree naafila. Shukran Oustaz. Aywa, tukulóor bàyyi ci topp, Mbàkke Mbàkke.
Macha Allah, tukku ñu ngi koy nuyu baax a baax. Suñu waajooju Mouhamadul Basir Ba. Di bég ci taxawaayam yi Oustaz. Tukulóor indi na introduction bu am solo ci liggéey beeg ay kàddu yu rafet.
Ñu ngi koy fay baax a baax nuyoo. Taxawaayam itam fële ca Saalum ñu ngi koy dégg. Ci wàllu mbay meeg sama mbay ak nangam nangam. Am na solo lool te saa bu wootee lu am solo lay wax.
Ndeysaan.
Aar sama moomeel, yaakaar naa.
Aar sama moomeel.
Aar sama moomeel lu am solo la. Nee na Oustaz, dialogue bi nga xam ne moo doxoon ci diggante aada ak diine wala ci diggante diine ak aada la bëggoon nga ñëwal ko ci seen waxtaan woowu. Lu am solo la.
Waaw, dëgg la. Dama doon waxtaan waxtaanu fajar. Ndeysaan, sunu mbokk mëla ca Thiès, Alxaaji Dramé.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Keroog daa xëy rek ne jeef ca kër ga.
Ndeysaan, waaw.
Seet wax ma ay baat.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, dama doon léeb, Oustaz Alioune.
Waaw.
Sama léebi fajar yooyu.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne aada moo fi jiitu sharia. Aada moo fi jiitu sharia.
Waaw.
Donc bu sharia ñëwee, aadaa koy dalal en tant que ganam.
Ndeysaan.
Ma ne bi sharia ñëwee fekk fi aada, nuyoonteeg moom, ñuy jàmm sante. Bam ne ko maa sharia rek, aada xëm.
Ah, moom teel naa xam di.
Waaw, ndax lim déggoon ñu ne sharia moom lay def.
Waaw waaw.
Day rey, day dagg loxo, day nangam, day nangam. Loolu nag la dégg moom, jàpp ne kon sharia loolu rek ay liggéeyam. Mu ne këpp.
Day tiit.
Day tiit.
Waaw, sharia loolu la.
Waaw, na ko déglu rek.
Sharia ne ko lu xew? Mu ne ko yow ni dégg ñu ne moom ngay def kay, fii kay doo fi toog. Mu ne ko de, da nga koo dégg, man maa ngi nii.
Waaw, laaj ma.
Ak man ngay laaj.
Ndeysaan.
Ñu commencé nag di waxtaan ndànk. Mu ne ko man ki may dagg loxoom mooy koo xam ne kii dafa sàcc lu mat 11 500 jëm kaw. Xiif taxut, mar taxut, rafle taxut. Mu ne ci pénc moo xam ne pénc ma ña ngay toppatoo bay toppatoo ñu amul liggéey. Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko loolu la. Ah, man de waxuñu moo loolu, dañ ne ma yow da ngay rey, da ngay, mu ne ko déet, ku ma rey it
am na lu tax ma rey.
Dangaa rey te tey ko. Te ka nga rey ay bokkam baaluñ la. Mu ne ko waxuñu ma loolu de, dañu ne yow dañu ne ku rey nañ ko rey. Mu ne ko loolu nag.
Kon seen waxtaan wi am na solo.
Lool, affaire bi di gën di leer ci moom nag.
Waaw.
Léegi dégg nga. Léegi aada daal di fottasu.
Waaw.
Politique wuyu si ko.
Politique ñëw.
Mu ne ko indil ko luñ naan.
Waaw. Ah, politique a ngi fi woon toog.
Waaw.
Waaw, moom ci diggante bi lay ne. Politique may ko ndox.
Politique indil ko bisaab.
Ci oustaz. Yow. Ndeysaan.
Waaw. Politique indil ko bisaab.
Ndeysaan.
Léegi nag bi ko politique indilee bisaab, ci la aada kontaan ba ñëw farak politique.
Waaw.
Ñu contre charia nag, contre bu xaw a, du contre pour demal ñibbi.
Waaw.
Mais dafay nekk ñu kii ko. Léegi nag aada ne ko loo xam ci waa ji najaayam fase jabaram? Charia ne ko dagan na. Aada ne ko buubu moom boo ma ko mënee may, may ma ko.
May ma ko.
Bu ko fi jéem a dagan.
Non, moom kay.
Bu deet, moom kay nee na ko dagan na.
Waaw.
Waaye nag may ma ko.
Waaw, may ma ko rek, li muy dagan dagan ñu bañ Ndax tubarkàlla.
Li muy dagan dagan ñu bañ ko def. Ndax ku fi sa najaay wa ci jabaram nga takk ko, sa yaay génn ci yow. Charia ne ko boobu may naa la ko.
Kon kay boobaa famille bi am kaa.
Waxtaan daal, sëñ Mbàkke.
Waxtaan wu neex la.
Waxtaan wu neex la, wu am solo. Ren waxtaan na fajar laa ko defoon, macha Allah.
Ndax ni nga ko defee léegi nii day mel ne ñaari dañ leen a war a boole, aada ak sharia.
Très bien.
Am na ci yu bari yuñ mën a ànd yoo xamante ne aada ju rafet sharia bañu ko.
Déedéet, loolu rek a yëf yi nag.
Macha Allah.
Wa shukran ci laaj mbaam sala bi, Bachiru Ba.
Ba.
Basiiru Ba tukku, maa ngi lay jaajëfal. Bég nañ ci duggam bu am solo boobu, jërëjëf. Ki ci topp, Ima Ali, mooy Mouhamad Sarr di wootee fële ca Tëngéej.
Ndeysaan, jërëjëf. Mouhamadul Bachir la ñu bàyyi, ñëw ci Mouhamad Sarr. Mouhamad Sarr, oustaz de moom ma nga Tëngéej, nee na ki nga xamante ne nii dafa yeewuwaale janaaba, maanaam moom ci koor la, Ramadan xëy na, waaye jote nag soxnaam, yeewu sanguwul. Moom daal wéy na wéy na wéy wéy ba waaw ba yeewuwaale janaaba.
Maanaam dafa jotee soxnaam ci bëccëgu weeru koor.
Ci bëccëgu weeru ko, voilà.
Ba noppi.
Ba pare.
Waaw.
Naan sàngara, toj min baru jàkka ja. Moom daal li mu def bari na.
Ba noppi am tiyaaba.
Ba pare am tuyaaba.
Xaw ma ko de.
Xamoo loolu?
Laaj bii xaw ma ko de.
Waaw kay, man de bi nga naan moom maa ngi naan defe na xëy na danga dama yàgg sax aw léeb la. Mu bëgg a wax.
Aw léeb La it di.
Ba tey de man daal, Oustaz Mbacke.
Waaw. Moom Kay looloo baax.
Xaw ma ko de.
Li nga wax nii sax mooy xam-xam bu mag.
Yeewaale janaaba, naan sàngara, toj min baru jàkka ja, am tuyaaba.
Waaw, xam nga kooku daa wóorut bay dox sax di naturellement nees di jotee te ngaa jàll.
Man daal xaw ma ko de.
Te ngaa jàll.
Ay ca.
Bañ indi leneen loo xam ne mooy ëpp njariñ ci xam-xam.
Mouhamed Sarr, jërëjëf. Boo ci amee looy kii nga xam ne nga kiyaat ñu, waaye di daal ñun xamuñu ko. Ñoo xamuñu ko. Jërëjëf. Alioune Barça moo ci topp, Idriss Gana Gueye numéro 2.
Waaw, ndeysaan, bi mu koy laaj rek bàyyi jot ay message, ñenn ñi wax xanaa kii day lépp wala day nangam, ma ne ko jombut day cax, waaye loolu mbirum daara la.
Jeex na tak.
Aywa, Aliou Barsade, oustaz nee na xaritu taximaanam bi sant Jaw moo ko yóbbante laaj bi.
Waaw.
Nee na ko moom taximaan dafa am koo xam ne da ko war a yóbbu, kooku yor ab xaj. Muy laaj ba xam yàpp ab xaj moom ci ab taxi ndax dagan naam déet.
Bàyyi ma yi dund daal. Bàyyi ma yi dund. Xaj bee, xar meeg mbaam xoog gi sorewuñu.
Waaw, xaj beeg xar meeg mbaam xoox mi.
Li fekk ñu ngi dund.
Waaw.
Sorewuñu. Bu ñu faatoo ba nekk yàpp nag, bàyyi fa yàpp xaj ba, bàyyi fa yàpp mbaam xoog ga, sëfal yàpp xar ma.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Wasu ko ci laaj mbaam.
Waaw, problème bi kay mooy ñeme kook ragal ko rek.
Waaw.
Waaw, man wax dëgg yàlla du ma ko yeb moom, dama koo ragal.
Waaw, loolu ko sañ na ko.
La maa ngi am sa kenn sa jenn doom joo xam ne fi mu ne loolu la këram daa amub xaj, oustaz, dégg naa xaj bu rëy. Ba noppi nag ku mu waxal naan ma kañ nga fiy ñëw, ma ne ko déet, xaj bi moom.
Mbaa du ma namm.
Dana la namm koy, maa ngi yow, ndax bëggoon naa la faa yóbbu, waaye ku yóbbu bàyyi ko rek. Daan ay dañ koy tëj ak boo ñëwee ma tëj kook kenn xamut xaj boo xam ne xamut gan daa wóor.
Mbaw ju njëkk ji moo Dalay jaxase.
Waaw. Mbaw ju njëkk ji nga fa kastaloo saw maraakiis ak yooyu.
Mbaw ju njëkk jooju.
Ak it xaj ñi mu amee baa doole ci loolu.
Yàlla xam na ko.
Ay ca imaali.
Moom ngay xam naa sëñ Mbacke. Xaj ak nag, man ak nag laa gën a ragal, ndax bu ci dama ñam kiyam mu sëñ Mansour ba mu joxee nag ba nagu gàmmu woon suñ daay ba sëñ Aliou Sall, yàlla nag yàlla yëpp moom mi ngi dund ndeysaan, mu yebal ma fa Moustapha Sarr jox ñu nag bu mag.
Ndeysaan.
Yàkkam na ci dal bi ndax jàpp ni ngóora la. Ma woo man nag war rek jaar moom ci biir nit ñi. Xam naa nag gaa yi ñoo ko def pël yi ñu ma booleel seetaan ma ak nag wa, waaye ba ma roqee.
Nag bi yenu la noo def?
Di roq ba may seen vidéo yi.
Waaye mbay lii kenn filmé wu ko.
Ni ma ci biir commerçant yi jaay fa.
Sànni la, sànni la.
Sànni ma, gaa yi doo bàyyi ma fa.
Loo sol?
Nag bi Di sol moon caay de.
Loo soloon, caaye wala jàllaa bi?
Nag bi tiim ma naan fuuf, gaa ñi ma tëddal tëddal, ma leen tëdd moom kay na ma rey ci kaw mbedd mi, waaye maa moom ñu déexee.
Mooy sunu nag wa noog Balla.
Waaw.
Ba Balla def moom ni mel nii rek la mel.
Waaw, ndeysaan.
Bu ñuy sàkk buy du yéeg. Bu ñuy sàkk mbib du yéeg.
Yooyu moom day kii rek.
Jéem ko.
Waaw.
Waaye keroog ba ñu nag ko dàqee.
Daw na.
Garab gi gën a jafe ca garab yi ca la Balla yéeg.
Ngeen xam ne ndeke Balla mën naa yëg.
Garab gi gën a jafe ci garab yi.
Mu yëg.
Ca la yéeg.
Laa ilaha illallah. Tiitaange mën na lu ne. Imam Balla ñu ngi koy nuyu. Waa ngeen dëgg de oustaz, waaye yorub xaj ci kër daal moom beneen affaire la. Aywa, ñu dem. Imam oustaz Mbaye, net li woo woon nag bi moom boobu da nga koo dencoon.
Boobu na ko day ay yow noonu jox yëpp.
Ay ca boobu moom da nga koo dencoon. Ki ci topp mooy soxna Penda.
Ca kaw la.
Ca kaw la, soxna Penda Guèye.
Waaw.
Bismillah.
Oustaz Penda Gueye, waaw gay, waaw Penda mi day, Oustaz Penda mi xëy reetaan na de. Penda nee na laaya jooju nga doon jàngale. Ndax moom ndax jàpp na ne defar ba mu baax. Ak doon jeeg doon jigéen di Góor gu baax gu ko dugal ci néegu sëy. Moo yaakaaroon ne loolu mooy yoon wa. Mais dafa mel ne gars yi dégguñu ko. Mu doon wax nga baaxee ka laaye jooju nga doon kii.
Waaw, léegi.
Waaw.
Lan na ma woo hors antenne. Bu isaaxu yitum la.
Nga jox ko ñaan ki.
Ma jox ko ñaan gi.
Waaw.
Parce que su ma ko joxee ci ko di yàq sama marché.
Xam nga looloo oustaz, comme fan yi dama cee commencé di liggéey noonu.
Ah.
Waaw, yenn secret yi.
Mbàkke si la.
Dee ko junj di bàyyi noonu. Bu ko defee danañ ko mën a gën a kii.
Jeex na tàkk.
Waaw, parce que am na gars yi dañoo bëgg lu yomb.
Waaw.
Ah, il faut ñu organiser ko.
Ku soxla pharmacie.
Waaw.
Jaaral ca docteur ba rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Way bëgg jëkkër yëpp nag. Laaj bii lañ doon xaar. Ñu ngi yoroon seeni big di bind.
Xam naa loolu.
Lamb bay bëgg a dee naan ma xaar ñaan gi man, ma xaar ñaan gi man.
Xam naa loolu.
Yàq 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 si ba tasa yaakaar, tasa yaakaar.
Gis nga mbët Mbëttum cooroon.
Déedéet. Waaw.
Ak jàmbaar yi fàkk tëdd.
Waaw.
Buñ dul teggi.
Waaw.
Duñ faussé rendez-vous.
Waaw.
Duñ gudd fan.
Maa la ko wax de, oustaz.
Allahu akbar. Si oustaz wax Mbëtt mënu teggi yoon.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Ak ndaanaan loolu fausse rendez-vous.
Ah.
Ah, wax nga dëgg de.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Kon nag mi ngoog, soxna Penda, woo leen oustaz ngeen dem ñaanlu ji.
Ok.
Waaw, te affaire yi du affaire yi, oustaz, daa mel ne jëkkër du ay damaa ferosoog, damaa kii ak samay bagage ak samay yooyu, am na yeneen yu nekk ci biir.
Waaw, tabarkalla.
Yooyu il faut nga wax leen ko.
Yi mën a galgal.
Waaw.
Incha Allah, incha Allah.
Il faut nga wax leen ko.
Oustaz, Imam Moustapha Niang mi ngi lay nuyu.
Sayira. Maa ngi koy fay nuyoo, ndeysaan.
Nee na xam na est-ce que.
Alhamdulilah.
Oustaz, kii nga xam te ne man dama ko fàtte woon laaj ki doon naan droit d'auteur bi. Xam nga, xam naa yàlla na yàlla def ci poste dara ak yàlla na ma yàlla Xeet yooyu, oustaz, daa mel ne yow war nga jëm weccit de.
Waaw, yaat moom Mbodj moo ko doon wax sànq. Ah, ndax yàlla moom ko am na fu ma yebal wax su ma noppee. Danaa ko woo.
Waaw, ca Ngone Ndour.
Mu Ngone Ndour la.
Waaw, Ngone Ndour moo yor SODAV, maanaam ñiy protéger seeni yëf, fa ngay dem mu protéger.
Foofa laay dem.
Seen œuvre.
Ku ma déggati nga ne nogay.
Waaw, nga xam ne Waaw.
Ma ne ko acc.
Na la
Danaa wut benn avocat, maître.
Na soxna kan?
Déedéet, ak ka ca des.
Kan la?
El Hadj Diouf.
Am naa benn kii waay.
I Maître El Hadj Diouf de jàmbaar la de.
Ñoom ñëpp jàmbaar lañu.
Waaw.
Waaw.
Jëlal maître, jëlal.
Maître El Hadj Diouf dara, oustaz Nogay. Xam nga Nogay bi.
Def na ma ko benn bis kay, damaa ñëw ne salaamaaleykum rek.
Waaw.
Mu ñëw song ma. Ne ma looy dox?
Looy dox?
Ma ne ko nangam nangam, mu ne ma yow war a taxu fen.
Oustaz kaay.
Daal di jiitu.
Ñëwal fii.
Waaw, am ko seen soxna su ne ko waa kii du rang.
Ndeysaan.
Hee hee, maître na ko yow xam nga kii.
Ndeysaan.
Te daal di ma xëcc dugal ci biir, ñu daal di suñu génn, mu ne ma demal ñibbi.
Ndeysaan.
Te war a taxaw fen.
Wallaay.
Ndeysaan.
Wallaay.
Loolu nag am na solo rek, non maître.
Waaw, mënu fee weesu.
Man nag maître dama ko faa moom ay projet moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla da koo mbaa yàlla. Loo xam nga Ahmed Cissé sama xarit be ma wax naan.
Waaw.
Xamoo ne man ab moomin laa rek, yàlla damaa mbaa yàlla. Ba noppi di wax lu ko neex, wax ne man moomin laa, yàlla damaa mbaa, dañ maa mbaa yàlla. Ma ne ko Waaw, yàlla topp ma dara, waaye maître mii
Yàlla topp ma dara.
Ndeysaan.
yàlla topp ko dara.
Ndeysaan.
Am solo la.
Ndeysaan, am na solo lool. Ma maître ku ma nitam la. Ku mën a soññ ci nit la.
Dëgg la, dëgg la.
Man daje nañu fii Maris, ndeysaan, mu ma xaalis bu bari. Wallaay ndeysaan, nit ku tabe la, ku baax la.
Tubarkalla, tubarkalla.
Na xewuñ day woon foofu, ma jël fa kàddu rek, xam naa mu xàmmee ma. Ñu dem mu buuxal ma lu duun.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla barkeel.
Noonu la de, te bëri ay morom.
Waaw, bari moroom waaw.
Incha Allah.
Te bëri ay morom.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Tubarkalla.
Tubarkalla.
Ki ci topp Mbàkke, ginnaaw suñu mbokku mbaax ni soxna Penda.
Ñi bëgg jëkkër ñëpp a ngi kii, maa ngi yónnee numéro oustaz nii fi mu ne.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi envoyé numéro.
Waaw, maa ngi envoyé, ñu ngi kii manifesté.
Oustaz, il faut nag affaire ñu restructuré ko.
Waaw.
Ñu structuré ko bu baax a baax. Ndax fi mu ne
Maître Baro laan bëgg.
Ah, maître Baro maître Baro.
Baro,
Waaw.
Waaw, maître Baro soppe.
Waaw, yow wax nga dëgg yow.
Ñun kay ndeke dañoo am suñu avocat bopp.
Ah waaw.
Maître Baro.
Ah, maître Baro.
Maître ngoog kooku.
C'est notre maître quoi.
Waaw, maître Baro.
Notre avocat.
L'avocat di alkitab.
Macha Allah, am na solo.
Maître Baro, ñu ngi lay ziare bu baax. Oustaz, ki topp mooy Ibrahima Wade. Xalif général ku lu muudu muudu. Te Mbàkke di ko bañal moog yaat ma Mbodj moo ci topp a Mbàkke.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu. Moom de defe naa ci suratul Xaafiri la wax.
Firi san bi.
Aaya lan? Aaya 28.
Ah, 28, waaw.
Aaya 28 mooy tolloo fi borom bi di waxe: wa qaala rajulun muminun min ali firawna yaktumu imaanahu Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya allahu wa qad jaakum bil bayinaati min rabbikum, ba aaya ji jeex.
La ilaha illallah.
Sëñ Mbàkke.
Waaw oustaz.
Lii la penc mi rafle. Te sunu borom bëgg penc mi am ko.
Ci
Waaw. La xew diggante Moussa ak Firawna. Ba Moussa jaaxle.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Ah. Firawna di telli telli.
Billaay.
Waaw. Naan leen inni axaafu an yubaddila diinakum. Waaw. Dégg nga, te loolu day niru.
Waaw.
Day niru
Day nuru dëgg te nit nanguwut loolu.
Gars yi dañoo bëgg a changer seen pas-pas yi.
Benn aw an yusra fil ardil fasad. Kon nag nan ko songu, nan ko rey.
Te alxuraan.
Waaw, Moussa daal ne inni ustu bi rabbi wa rabbikum.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Waaw, donc jaaxle na. Min kulli mutajabbirin.
Wallaay.
Laa yu'minu bi yawmil hisaab.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaye sëñ Mbàkke, fii fi nekk.
Waaw.
Mooy benn député nañu xeet ci seen biir.
Ndeysaan.
Rajulun mu'minun min aali firawna.
Ndeysaan.
Yaktumu imaana.
Waaw, ca palais ba la jógee, waaye ci opposition bi la, maanaam pas-pasu opposant la yor.
Jeex na. Yaktumu imaana.
Waaw.
Ne leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah.
La ilaha illallah.
Fu ngeen di bàyyi démocratie ba kenn sañul ne yàllaay sama borom.
Allahu akbar.
Oh.
Ah, oh, ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah rek, lu rek ngeen ko bëgg a rey. Waaw, wa qad jaakum bil bayinaati min rabbikum. Li mu wax ni leer na kat.
Indi na preuve.
Waaw, indi na preuve de, indi na preuve.
Waaw, mooy leen discours am bii. Discours bi leer na de. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kazibu.
Waaw, bu dee li muy wax du dëgg, moom la engagé, jamono dana ko atte.
Wa in yaku saadiqan yusibkum ba'd allati ya'idukum.
Ya'idukum.
Jax na tàkk.
Wallaay ndeysaan.
Donc foofu noonu góor gi taxawee, rajulun mu'minun yaktumu imaanahu, noonu mu taxawee, penc mi da koo soxla. Waaw, kii daal ngeen bëgg a rey, lu mu leen def?
Wallaay, defu leen dara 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 lu dul yor programme.
Te
Yal na Yàlla dimbale wa shukran.
Wallaay.
Ci laaj boobu sax.
Eh oustaz, ay ji de li ci nekk sama xel mi yëpp kenn mënu koo saraa.
Ah.
Waaye mi ngoog.
Wallaay, Yàlla xam na ko.
Waaw, Yàlla xam na ko, kenn mënu koo saraa. Am na solo, imaa li jëlal.
Tabarkalla, wallaay ndeysaan. Man de oustaz, ni ko indee laaj sax daf ma xaw a yéem, ndaxte niñ ko daan jàng, rajulun yaktum imaanuhu rek.
Ndeysaan.
Maanaam benn député bu daan jógee foofu la ñëw nangam, waaye ni nga def munaasaba ak jamono.
Ndeysaan.
Ndek alxuraan li Yàlla doon wax ne fii naba'ukum wa naba'u man qablakum wa naba'ukum ilaa yawmil qiyaama.
sallallahu
Léegi boo koy xool rek Mooy dox ba léegi.
mooy dox ba faw. Wallaay ndeysaan.
Tabaarkalla, démocratie daal lu am solo la.
Wallaay.
Te it mooy li góor gi plaidel nitu Yàlla kii.
Jeex na tàkk.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Mbacke ci laaj bi.
Am na solo oustaz. Oustaz, góor ñi nee nañ ñoom itam ndax bokk nañ ci ñaan yi, góor gu bëgg soxna.
Waaw. Jën laay jee.
Waaw, ah, genn D'accord, kon baax na.
Nañ lay seeti. Am na.
Bu kenn jëkkër yaati.
Waaw.
Kenn jabar yaati.
Jabar yaati.
Am na ko yow Amadou Ba. Nee na mooy avocat wu Nogoy nag. Ko avocat maître la.
Maître Baro ko man.
Maître
Baro ko man, waaw. Am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf. Waa kii tam mooy Mouhamadou Fadilou Ndiaye.
Waaw.
Moom sax de li mu wax xam nañu ko, waaye dafa mujjoon tombé coupure bi ak baisse station bi. Ba mu coupé woon. Noonu dafa bëggoon sax nga waxal ko ci njàmbat yu bari yi nga xam ne moo xew ci réew mi. Mu booy déglu wax sa xalaat wala nga déglu yenn débat yi, njàmbat, xultu, di xeeb la nga am, ñu daal yéeme na daal.
Lu nu dal njàmbat nu ko teg. Lu nu dal njàmbat nu ko teg.
Wallaahi, njàmbat rek.
Sëñ Mbàkke, bu fekkoon da ngaa amoon tey ñetti jeeg.
Bul ko tiital.
Tabaski jot, nga wutal leen ay jasneer.
Ndeysaan.
Loolu lan nga bëgg?
Wallaay, bëgg nga ñu sant, bëgg nga ñu sañ.
Bëgg nga ñu sant, bëgg nga ñu sañse.
Wallaay.
Ñu jékki ba bëccëg, seen morom yi jékki yëpp solo.
Waaw.
Ñu dem ci seen vax 2012 bi.
Wallaay, sagaluñ la, sagaluñ la, oustaz.
Suñu borom ne na moom nit ñi noonu lañ mel.
Dëgg la.
Oustaz Alioune.
Am na nit ñu mel noonu nag.
Xam nga xëy yeew, xool say bët, la nga gisoon démb nga gis ko. Couleur bi nga jàkkaarloo, nga jàkkaarloo ak moom. Nga dem jëm ca wana wa. Tànk yi nangu. Nga dem àgg suuf ya ngay jëfandikoo nangu.
Wallaahi.
Nga raxasu, kenn bokk ci yow kepp.
Wallaahi wallaahi.
Nga ñëw sol sa yére. Oustaz Mbàkke, defaru ni nga bëgg a def rek nga def ko. Ñu ne la naka moom, nga ne ah, ça va rek.
Waaw, ça va rek.
Yàlla ni waa yow tam.
Da ngaa xarab de.
Lu ma la def?
Laa ilaha illallah. Jàpp na yow am xaalis la, te am na ko am xaalis, te yi nga def yëpp bi mu koy def dañ ko cee dimbali.
Allah.
Ne woon na si wér gi.
La ilaha illallah.
Mu ne lu ma la dompal, la in shakartum la azidannakum.
Waaw. Wallahi wallahi.
Waaye in kafartum rek, lu ma def ngeen ne du noonu.
Ah.
Kalla.
Wallaahi.
Lamma yaqdi ma amara.
Ah, ñun nag oustaz.
Mi ngi mel ni jëmm ju may xool li nga wax nii.
Waaw.
Jëmm ju may
Parce que booy xool it da nga koy gis. Da ngay gis ne misaal mi nga joxe oustaz, loolu nit kuñ ko def mu naqari la.
Te dëgg ca dëgg dëgg.
Waaw, ku am sa doom wala sa soxna, waajal ko ba mu war a kii, mu jël la nga ko waajale woon teg fële, da nga ko naan nag yow mii da ngaa bëgg a yàq sama der bi.
Da koo bëgg a yàq sax.
Waaw, waaye wàcc na ak yow.
Bu sax xoolal li boo koy natt ci baykat yi. Néew na baykat boo naan noo def ren, Nawet Nawet daaw ba la lay wax.
baax na. Ii sama nawet daaw kay gerte moom, waaye ren For ñu dara.
Yàllaa moo ñu noonu nit.
Waaw, ren foruñu dara.
Wallaay wallaay.
Borom gerte ga, sëñ Cheikh Mbacke wala sëñ Moutala, sëñ Moutala woon.
Waaw.
Dara ñorul, dara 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 ñorul. Loolu baaxul.
Yal na Yàlla dimbale.
Amiin.
Oustaz Alioune, suba cegee loo indi?
Incha Allah, ginnaaw ba nu jógee ci koor gi nga xam ne dañ doon def jaar jaar wax bari waxtaanu koor. Dañ doon dellusiwaat ci jaar jaar yonent yi. Bi ñuy bër ca avant koor gi, ñu ngi woon ci yonent Yàlla Suleymaan. Léegi nag ñu ngi ci yonent Yàlla Suleymaan, ci bi ko suñu borom di nommé nekk yaa Daawud inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq.
Yonent Yàlla Daawuda kon nga.
Yonent Yàlla Daawuda, waaw, ci laa ne, ci Daawuda laa ne.
Macha Allah.
Bu guddee nag dinaa ñëwaat incha Allah ak maag imam alimul allaama. Jox na ma message bu rëy nag di la balu ci koor gi ndax Mbàkke yéen yëpp. Macha Allah.
Waaw, baal nañ ko àq, di ko baalu ñun tam.
Macha Allah.
Yoon ndaw moo dul gaaw, waaye noo ngi ci yoon wi di ñëw.
Maa ngi wax loolu laa ko wax it de.
Incha Allah, Yàlla xam na ko.
22h30 bu soobee Yàlla dina ñëw maag moom incha Allah.
Haj Mbàkke.
Wallaay oustaz, jërëjëf, namoon nañ jotaay bi nag lool. Waaw, xam nga ndekete koor neex na, waaye ñàkk a woor it neex na.
Waaw, tabarkàlla.
Moo tax manifestation bi nga doon waajal pour añ beeg yooyu nañ ci xalaataat.
Waaw, en tout cas bëggoon naa ko déposé ci Ci préfet.
Non, nañ ci xalaataat. Nañ ci xalaataat.
Ci préfet Dakar.
Waaw, di def émission ba mu yàgg ñu indi café nga kii tuuti. Loolu baax na oustaz.
Waaw, ne añ kay laa wax man kay.
Ah, añ.
Café moom.
Ah, café yooyu tere woo ko.
Déedéet.
Añ it comme neex mën ngaa xewlu, waaye bu mu jël temps.
Ah waaw, xanaa ñu seet.
Non, loi bi nañ xool yi ñu dugal ci biir.
Waaw, d'accord.
Xam nga loi day ànd ak i bagage.
Non, jaar naa waxtaane kon.
Jërëjëf, boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak mbokk yi ci xamtu incha Allah.
Kon maa ngi suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32.
Ndeysaan.
Maa ngi lim yooyu suñu borom ne bu ñu ko moytoo mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Allazina yajtanibuuna kabaa'iral ismi.
Yaa ngi ci la
Tey maa ngi ci fanweeri kabira ak ñett laa war a toll.
Macha Allah.
Wala ñaar.
Baarakallah.
Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen.
Amiin.
Ñu ngi jégalu sëriñ si, di jégalu soxna yi, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kóor. Lu jub ci wax ji sunu boroma, lu jubut du moom.
Non.
Nun ñi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.